Yaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd geeg topp gi ci seen site numéro 1 de l'actualité sur mobile Sénégo. Ni mu ko baaxoo defee jamono ju jot rek, ñu ñëw ak yéen ak ay doomu réew mi di ay boromi xam-xam, moo xam ca la ñuy yëngu, ngir sekk ak ñoom waxtaan ci li nga xamante ni jàpp nañ ni dana doon njëriñ ci liy jëmale réew mi kanam. Tey nag actualité politique lañ bëgg a waxtaanee ak kenn koo xamante ni miin ngeen ko ci kër gi, waaye miin ngeen ko ci langue politique bi, rawatina ci zone Biscuiterie bi. Mi ngi tudd Mouhamed Ngoti Thiam, di responsable politique APR Biscuiterie, nekk président mouvement Macky moo ñu day nekkoon ex chargé de mission ca Assemblée nationale. Moom la ñuy dalal ngir sëkk ak moom ay tombi waxtaan lu jëm ci élection locale yi ñu jóge, législative yi nekk sunu kanam. Waaye xam ngeen ni fii leeg ay fan dinañ def remaniement ministériel, rawatina question homosexualité bi ak it yeneen point ci actualité bi. Dañ koy dalal, fas yéene sëkk ak moom waxtaan. Kon Mohamed, ñu ngi lay jaajëfal di la dalal ci Sénégo ngir sëkk ak yow waxtaan lu jëm ci actualité bi, comme niñ ko waxee ci ubbi bi.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu diaspora bi, waaye nag di nuyu waa Biscuiterie ndax ñoo ma yónni. Merci.
Mohamed Ngoti, ngeen miin ko ci benn franc parler. Il est membre de l'APR, waaye du hésiter à chaque fois bu wax dëgg jotee ci li ñu ko bëri seddal mu daal di koy wax. Ba tax na foofu la ñuy duggee ak moom ci premier laaj bi, ndax li nu génn yàggul dara ca 23 janvier 2022, muy élection locale yi. Élection locale yooyu nag, gis ngeen bilan bi na mu demee. Lu kenn yaakaarul woon nag mu daa dee am ca wàllu coalition Yewwi Askan Wi, mu di coalition de l'opposition, ñu daa dee jël ville de Dakar, waaye rawatina Thiès ak Ziguinchor. Mohamed, ginnaaw bi nga jàngate élection locale yi ñu génn, ngay responsable politique ca APR, gis nañ ni seen parti mbébét ya ngeen amoon ci Ndakaaru antuwul, rawatina ci Thiès ak Ziguinchor, mu di ay grande ville yi nga xamante ni tey jii nii ngeen amoon ko, dina am lu mu représenté ci seen force politique. Ban njàngat ak diagnostic nga am ci élection locale yi ñu génn?
Waaw, bon, jàngat bi ma ci am moom, c'est très simple, lu facile la, lu yomb la pour ma expliquer ko, parce que du leen du lu ma bett, déedéet, parce que waxoon naa ko avant, ñëwoon naa leen Macky Sall ni muy doxalee, su ko bàyyiwulee Sénégal danañ ko sanctionné, te leer na ni sanction bi am na. Ñoo ngi koy masqué nag, mais sanction bi am na, te sanction bi leer na nañ. Et puis
Non, ñoom bañ nañ ko de, nee nañ jàpp ñu ne sanction la.
Waaw, xam nga loolu aussi, ku daanu ba pare, il faut nga wut foo jafandu. Garab ku ci daanu, il faut nga foo jafandu. Mais Kaolack bi ko Abdoulaye Wade ñàkkee ci la daanu. Commune mel na Kaolack, région mel na Kaolack, nga ñàkk ko largement, te loolu leer na ñëpp, daf ko ñàkk largement. Fuuta nga xam ne nee na titre foncier am la, ñàkk na fa quatre communes. Loolu war nañ ci xalaat, jàng war nañ ci am jàng. Dakar moom kenn waxaale ko, ndax Dakar moom, Ziguinchor moom, loolu leer na ñëpp.
Te Dakar sax moom mosu leen ko am faf. Bi Macky toogee 2012 ba tey, da ngeen am problème pour teg loxo Ndakaaru.
Mais problème bi sax du ñàkk ko gagné, mais problème bi loolu de.
Kon lan la?
C'est-à-dire gagné bi leen gagné moo bare. Boo xoolee écart bi dafa yokk, c'est-à-dire loolu problème bi. Yewwi Askan fi mu gagné yëpp, écart ay 3000 voix ngay dégg. Benn Bokk Yaakaar fi ñu gagné, écart 3000 voix lay doon. Kon loolu leer na ni Sénégalais yi ñoo dañoo décidé, te loolu Macky moo ko liggéey. Ku ne liggéey liggéey rek ngay récolté, te loolu liggéey loolu la woon Sénégalais yi. Ñàkk respect bu mu def am ak Sénégalais yi, loolu leer na ñëpp. Ñàkk considération bi mu am ak Sénégalais yi, leer na ñëpp. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam kenn mënu ko wax. Loolu la Sénégalais yi doon
Non, mais foog nu wax ko, foog nu wax ko, parce que fii nga toogoon teg sa loxo ci li nga xamante ni jàpp nga ne doxul ci nguuru Macky. Jamono dox, élection locale yi ñëw, mu mel ni confirmation la, parce que ñenn ñaa ngi naan vote sanction la. Waaye il faut que tamit nga wax nu, parce que acteur politique nga, wàccoon nga sur le terrain. Defe naa sax sa commune yow yaa fa gagné.
Ah, maa fa gagné, Djibril Wade, maa ngi Djibril Wade ñoo gagné.
Waaw, mais lan moo doxul ci biir APR? Parce que tamit il faut que ñu xam ne coalition Yewwi Askan Wi tey def na loo xamante ni xëy na ñu bëri ngi naan ba bettu leen, am na ñoo xam ne jàpp ñu woon ni am na, mais yéen ba tey nangu leen waa coalition Yewwi Askan Wi seen ndam. Bi ci mujj sax yéen a ngi gis ville de Pikine, docteur Cheikh Dieng, nee nañ ñoom ñoo gagné, waaye teewul Abdoulaye Timbo moom lañ jox victoire bi. Lan nga jàpp ni tey jii nii nga wax ko fii, internaute yaa ngi lay seetaan, moom moo sabab tey seen défaite? Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi jàpp ni ba tey yéen a gagné, ndax nee nañ bu doon élection présidentielle, bu ñu dajalee mboolem voix yi, APR moom mooy nekk ci kanam.
Xam nga yooyu ay wax caaxaan la. Xam nga man dafa lu ma gëm, man dëgg laa gëm. Bi may ànd ak Macky Sall, dëgg tax ñu àndoon, dëggu leer nañ moo tax ñu àndoon. Abit moom la ma wan ba ma tax ma ànd ak moom, bàyyi Abdoulaye Wade ànd ak moom. Mu daan ñu wax ni patrie avant le parti.
Mais dafa renverser affaire bi. Xam nga man la laa comprendre. Man dooga naa ma yoon bi baax na. Ba ma xam yoon bi baax ma jaar fa. Nga dem ba ci biir ne ma yoon bi baaxul, dama la fay bàyyi ànd cek ci yoon boobu parce que yoon boobu moo baax. Macky Sall lii teeñ bi la, teeñ bi la, yan bi des na, yan bi législatif la.
Mais foog nga wax ñu ko lan moo nar a nekk sunu kanam, parce que législative yi moom mooy beneen point yi ñu ñëw, ndax jóge nañ ci local yi, gis nañ ni am na défaite gu doy waar goo xam ne tey jii nii APR am na ko te yaakaaru ko, ndax jàppoon ngeen ni ba tey yéen a yore majorité bi, askan wi une grande partie ci askan wi ba tey yéen lañ àndal, waaye chiffres yi la ñu wane mel na ni am na lu ngeen perte ci askan wi. Ndax loolu dal na xel ci élection législative yi ñu jëm?
Xanaa xamoon sax élection yi dafa am lu ci nekk. Même ñu jeunes yi bëri jotuñu seen carte, xamu ci loolu.
Mooy lan? Lan moo waral loolu?
Jeunes yi bëri parce que dañu bloqué carte yi.
Ñan ñoo bloqué carte yi?
Régime bi ko bloqué. Xam nga man du ma ànd ci lu dëgg, c'est-à-dire man gëwuma ay naxante. Firi mu toll, il faut nit ñi comprendre ñi.
Non, yow maanaam yow nga bokk APR, nga ànd ak ñoom, nga ne ñoom dafa am ñoo xamante ni ñoom ñoo bloqué carte yi, kon da nga bëgg wax ni ëldëb gi ñuy wax wala luubal gi ñuy wax ci élection yi, ñoom jéemoon nañ ko.
Dama ne la.
Waaw.
Ñoom pexe yi ñu def ba carte yi gisuñu leen, yii ñu jaxase ko, ñoom xam nañ ko. Parce que mënoo organiser élection pare bëgg teg, mënoo organiser élection pare nga bëgg gagner di ko teg ci yoon, mënut a nekk, mënut a nekk. Te loolu la ñu wane. Mais lenn naa ko xamal, gàcce bu gàtt bu gudd bu gàtt ko gën.
Ci naka?
Si nga Macky Sall, man bañuma ko, c'est-à-dire APR génnuma pa parti.
Mais yow membre fondateur APR nga. Bi Macky di quitter PDS di former partem, da nga ànd ak moom. Nga nekk biir APR, mais boobu ba tey li ngay wax ni dafa mel ni waa APR ndax dañ la bàyyil xel wala dafa am ñii fexe maanaam président bañ a dégg say kàddu.
Non, Macky Sall daf may suivre, mi ngi may déglu, mi ngi may seetaan, loolu leer na ma, xam naa ko. Mais problème bi du loolu.
Problème bi lan la?
Xam nga li may wax man ci biti, et pourtant ñu bari ci biir parti bi loolu la ñu wax. Am na sax ñuy yegg foofu ci Macky sax, man du ma fa yegg.
Mooy lan? Non, non, parti bi jàpp ma ne loolu la ñu wax de.
Parce que quand même non, si am na ñoo xam ne la ñuy wax ci biir néeg. Xam nga man mënuma wax ci biir wax ci biti. Non, man lu ma gëm dama koy expose ba ñu xam lii la gëm, lii laa gëm. Ba bu ëllëgee luy am ñu xam ne waxoon naa ko. Te it d'ailleurs li ma fa waxoon lépp gis nañ ko, li ma waxoon lépp gis nañ ko.
Waaw, maanaam tubaab li muy wax naan maanaam see kàddu dafa c'était prémonitoire, daanaka fii nga toogoon wax ni kat am na yoon woo xam ne bu nu wottul dinañ dugg ci kàmb, te mel na ni tàmbali na, te législative yaa ngi sunu kanam, rawatina 2024 muy wàllum troisième mandat bi, lu ci sa gis-gis dinañ ci yegg si, mais législative yi ndax jóge nañ ci local, ndax jàpp nga ni xëy na yow la nga waxoon am na, mais lan nga jàpp ni léegi concrètement moom moo indi, moom moo sabab, bu weesoo explication nga yox ni moo sabab tey jii nii APR mënul am Dakar, perte na Ziguinchor, perte na Thiès?
Sëñ bi, kii bu waxul dëgg wax fen.
Mooy lan?
Est-ce que lii di législative yi ñëw nii, yi jëm nii, mooy gën a pur. Te am na li nga xam ne dinaa ko leeral Sénégalais ñu xam ko.
Yow la ñuy déglu.
Depuis Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Senghor ba tey Macky, loolu moo am, dañ ko war dindi. Jël nit fal ko président, te loolu yàgg naa ko wax depuis Abdou Diouf, depuis Abdoulaye Wade. Jël nit fal ko jiitu réew, jël assemblée nationale jox ko, jël maire yi jox ko, loolu moo war a jeex. Li ñuy wax cohabitation moo war a am. Parce que li naqari Sénégalais la plupart mooy jël lépp jox ko benn nit. Il faut ñu changer loolu.
Mooy lan?
Dama bëgg bu ñu falee nit président, ñu jël assemblée bi jox ko opposition bi. Su ko defee ñu ànd liggéey. Boobaa loi bi dugg assemblée nationale, ni proposition de loi, ni projet de loi.
Ah, yow jàpp nga ne cohabitation moom moo war a am.
Non, moo war a am, il est temps mu am. Loolu maa ngi ciy liggéey parce que loolu dinaa ko leeral Sénégalais yi.
Mais yow li ngay wax ne est-ce que contraireul tey jii ni ak seen parti ñoom position gi ñu bëgg a taxawee? Mais tey boo nekkee homme politique nga yore sa parti falu, da ngay jàpp ne tey majorité bi wala li ëpp ci lii jëm ci lii doxal réew mi yow yaa ko war a féetewoo.
Mais li loi bi nii, loi bi ñu wax ni exemple Fallou góor jigéen ak yooyu.
Dinañ ci ñëw.
Voilà. Mais ma dellusiwaat ci mooy assemblée. Nañu man en tout cas Yewwi Askan bi moom maa ngi leen di digal.
Assemblée askan bi la fi war a nekkal wala président la fi war a nekkal?
Ah non, non, askan la fa war a nekkal. Am na sax ñuy wax naan man Macky laa fi nekkal. Am na ñoo xamante ni parce que boo xoolee loi yi ñu voté sax, le président ay maire groupe parlementaire benn ko yaakaar tous les groupes parlementaires, président lu mu bëgg mu jàll day woo groupe parlementaire, mu woo député yëpp ni leen président ni la bëgg, loolu la ñuy def. Loolu moo am.
Kuy def loolu?
Loolu moo amoon ci régime Wade, moo am ci régime Abdou Diouf, moo am ci régime Macky Sall.
Mais ci wàllu
Saa su nekk instruction la ñuy jot, wote leen.
Am na ñoo xam lu ñu cherche midi ou 13 heures, dañ ñaan rek président nee nañu wote, nañu wote nangam, te loolu doxul ñu fal leen.
Mais ab député boo nekkee assemblée da nga war a xool li gën ci askan wi, pas li gën ci président bi.
Waaw, mais loolu mais
Président bi am na droit am li mu bëgg, waaye est-ce que loolu gën na ci askan wi?
dama ni la
Waaw.
loi suñ la ko indilee Assemblée nationale da nga koy càmbar li Alaaji Abdou Aziz Dabakh Malick radiyallahu anhu waxoon.
Radiyallahu anhu.
Lu ñuy indil na ngeen saytu ndax méngoo naag lu gën ci askan bi ak lu gënul ci askan bi, su boobaa ngeen xool ko. Loolu Alaaji Abdou wax, mais loolu ñii defuñu ko. Assemblée actuellement ni lu neex président mooy jàll, lu mu bëgg rek lay jàllee, xooluñu Massamba, xooluñu. Et puis organisation yi ne ci àddina bi dañu bëgg récupérer assemblée yi nga xamante ni moo nekk en Afrique, dañu ko bëgg récupérer, que loi bu ñu bëgg jàllale majorité boobu ci lañ jaar pour jàllale ko. Léegi nag pour dagg loolu, il faut ñu dagg loolu. Boo gisee ren man dama décidé ren demal sama bopp ci Assemblée nationale, demal sama bopp ci élection yi di ñëw.
Ah bon?
Waaye parce que nag am naa mérite bi.
Nooy def ak Macky?
Non.
Yow nee nga bàyyi woo Macky.
Non, c'est-à-dire la Idrissa Seck waxoon lay wax.
Idriss Waaw.
C'est-à-dire génnuma kër gi. Waaye damaa tabax sama mbaar.
Mais est-ce que borom kër gi dina la nangul loolu?
Non, dama ni damaa tabax sama benn mbaar ci buntu kër gi. Xam nga génnuma kër gi, xam nga booy génn dafa am foo balaa nga egg ci buntu kër, dafa am ci biir kër gi, ci fin bu entrée bi fa la tabax sama benn mbaar ci biir kër gi. Mbaar moom nag ci laay wax li ma bëgg, ndax génnuma parti bi te du ma génn parti bi, kenn mënu maa génne parti bi.
Ah bon, lu tax kenn mun la génnee parti?
Mënuma, parce que dama contribuer maanaam bi
Est-ce que li ngay wax ni borom parti bi ànd na ci?
Bi non, Macky Sall.
Parce que yaa ngi koy wax léegi, am na ñoo xam ne ñoom mel na ni dañ lay siis ci parti bi, parce que idée dëgg gi ngay wax ba ni nga ko waxee nga ne dëgg ngay wax daf leen di déranger.
Non, non, si ma ci parti bi de, parti bi gars yi bëri ànd nañu man, sama vidéo yëpp ñoom ñoo koy partagé.
Ok.
Dañu ànd ak man de, wallahi dañu ànd ak man.
Mbaadu lii ngay wax moom la président ba war a dégg.
Waaw, lii la war a dégg, mais malheureusement ñi ko jege.
Léegi lan moo indi problème bi? Ñan ñoo nekk ci wetu président ba Mouhamed Ngoti Thiam dëgg yi muy wax ni te jàpp ne mooy li gën ci président bi du àgg ci moom bu mu koy jëfee?
Mais
Ndax la nga fi waxoon ca plateau bi te mu doon ay dëgg yu ñu bëri nangu ne lii kat ku ko topp xëy na dina sauver parti bi, defu na ko ba indi leen gàllankoor, ngeen ñàkk ci local yi te dina gën a doy waar ci législative yi ñu jëm.
Mais Aman ki ñuy wax Aman Sale, man Aman laa ko tudde.
Waaw. Al Mahmoud Saleh ma nekk ca palais.
Ki ñuy wax Mamour Saleh Aman moomu.
Mahmoud lan la def? Mahmoud mooy directeur de cabinet Macky de.
Dama la moom Macky actuellement da koy déglu à 100%.
Waaw. Waaw.
Xam nga fi ñu nekk sax war fee nekk chef de cabinet président, loolu dafa am niveau war tool pour war ko toog, mais amul niveau boobu. Mais moom da koy wax, nee na président moom fekk sama kër. Moo ko wax waa COJER, nee na président moom fekk sama kër ni ma grand jugal, yow laay dénk fii, yow yaa ma doy ci lii. Mais moom sax xelal lu ko lu baax, bu ko xelal lu baax du egsi ba fii. Et puis tëj na bunt bi nag, képp kilifa gu am na, kilifa diine, kilifa aada, les anciens socialistes, anciens libéraux dañuy sax soxla Macky pour indil ko ay xalaat, mais dañuy tëj seen bunt.
Lu tax loolu?
Mais Mamour Sall ci bunt bi ak ñu mel na Mamour Sall ñoo tëj bunt, ñoo ne ci bunt bi. Man loolu leer.
Mais Macky xanaa yëgul loolu?
Dama ne la gars yi dañoo liggéey, gis nga Macky Sall li ko dal, gars yi dañ koy liggéey, dañ koy liggéey liggéey ba fi ne nii xoolal.
Non, ah bon, Macky Sall gars yi nga ne dañ koy.
Dama ne la gars yi bu ñu amee 1 million 500 000 bi sëriñ lañ koy def ak sarax pour ci yow Macky Sall.
Non, Mohamed, révélation yi ngay wax ni graaw na.
Macky li Macky li ma tayu ko, billaahi tayu ko.
Ah bon?
Te mais man Macky dañ koy liggéey, dañ koy liggéey di ko xattal ci muy dugg ci tayu ko.
Nga ne Macky Sall gars yi nekk ci entourage bi dañ koy liggéey.
Man Macky Sall
Kon mën nañoo wax ni li xew ci réew mi bari na loo xam ne Macky teyu ko.
lu bare tayu ko, waaye lu bare xam na ko nag.
Waaw, mais na ci jug.
Mystiquement dañ ko Macky mystiquement dañ ko ciyee ba nga xamante ni fi ne nii sañul def, sañul dindi, lu ñu ko wax lay def. Ñi ko jege ñoo ko ndar kepp di ko digal, duñ ko digal lu baax.
Mais à ce point bu président àggee fii fi mu ne nii nag, kon ñun ñii war nañ jël suñuy matuwaay, ñun ñii nekk ci askanu réew mi.
Non, moo tax may jël sama responsabilité. Kàmb gi muy jógu nii, parce que mi ngi jógu ci kàmb gi, mi ngi dugg ci biir kàmb gi balaa dugg nag.
Kon du yem ci local yi.
Sëñ bi, élection législative yi Macky da koy ñàkk. Man maa la wax lii, da koy ñàkk te lu leer la wax.
Foo ko teg?
Mais man xam nga man malheureusement mën naa def sondage, ndax élection yi li ma ci waxoon lépp noonu la demee. Wallahi ñoo ngi may dégg, du ma wax lu dëgg ci, ndax àddina may déglu, Sénégal may déglu. Nee na leen day ñàkk Dakar, Barthélémy Dias sera le maire de Dakar.
Waxoon nga ko fi de.
Man leen dama ciy liggéey sax, man dama ciy liggéey, def ci ay sorties yu bare bare. Dernièrement sortie ñëpp koy partagé.
Mais teewul ba tey yaa ngi woon ci APR, nga nangoo gore toog APR te nga xamoon ni APR day ñàkk.
Dama ne dama ciy liggéey laa wax pour APR ñàkk local yi, dama ciy liggéey.
Maanaam yow da nga liggéey pour APR ñàkk ci local yi.
Pour ay ñàkk local yi.
Mais teewul yow ka nga àndal, maanaam Biscuiterie ab maanaam ci opposition bi la bokk, mais moom conservé na ndamam foofu.
On na wallu askan bi laa jàppale au niveau de Biscuiterie yi, muy Djibril War.
Lu tax àndoo ak Benno Bokk Yaakaar te nga yore mouvement Macky moo ñu doy?
Djibril Wade. Benn
Xel nangu ni Macky nga war a àndal wala lépp li nga xam ne Macky moom la jàpp ni mooy li mu investir ngir ñu jëm ci local yi, yow ñu gis la nga dem ànd ak wàllu.
Macky de maa ngi xaar présidentielle. Bu dee wutal nañu candidat bi nga xamante ni daf may doy. Su boobaa
Kon su ma la déggee kon yow troisième mandat bi moom jàppoo ni Macky war na ko mën a def.
Non, loolu wax naa ko, waxati ko. Xam nga local yi référendum loon d'une part. Mais Macky pareegul troisième mandat, loolu c'est confirmé.
Législative yi.
Xam nga lu tax Macky insisté pour troisième mandat? Est-ce que xam nga loolu?
Non, Macky dina def troisième mandat wala du ko def?
Loolu c'est loolu maanaam loolu lu wees na Macky Sall, loolu wees na ko. Troisième mandat da koy def ala kulli xale. Da koy def.
Mais est-ce que jàpp nga ni daf ko war a def?
Waru ko def.
Lu tax?
Waru ko xalaat. Waaw, li tax loolooy am, loolooy problème bi.
Wax ñu ko.
Li tax Macky Sall kut ko kut mu teg ci bakkanam, jaral na sax mu taal réew mi, jaral na mu faat ay bakkan, jaral na lu nekk ci réew man maa la wax lii man du ma.
Mais neewoon na moom ñaari mandat rek doy na.
Waaye loolu ay wax caaxaan la. Loolu xam nga en politique ñun Abdoulaye Wade moo ma yar, moo ma jàngal politique.
En politique Ok.
Ngalandou Boy, Boubacar Sall, Garmi Fall, Anta Dieye, ñoo ma jàngal politique. Idrissa Seck. Lii ñëw 2024 lépp mën naa la ko wax. Li Macky décidé lépp mën naa la ko wax.
Loolu dinañ ci ñëw, mais Yewwi Askan Wi, coalition bu mag boobu nga xamante ni responsable politique leader yi mel ni Ousmane Sonko ngi ci, nga gis Khalifa Sall ak jafe-jafe ya mu amoon, waaye mel na ni te histoire jox ko dëgg ci kaw Macky, ndax Ndakaaru dellu na ci loxoom, ndax ci kii mu dem ci loxo muy Barthélémy Dias ndawam la, ak ñeneen ñoo xam ne bu ma limee damay jub. Noo gisee tey fa Yewwi newoon ak leader yi ko yi ca nekk ak la mu def ci local yi ak fi mu nar a jëm, ban njàngat nga ci am?
Non. Waaw, del wax Seydina Ousmane Noreyni. Waaw, del dolli Seydina Ousmane Noreyni.
Seydina Ousmane Noreyni. Kon Ousmane Sonko, maanaam Mohamed Ngoti Thiam nee na naa koy woowee Seydina Ousmane Noreyni.
Noreyni, waaw. Seydina Ousmane Noreyni. Voilà.
Waaw, Noreyni mooy ñaari leer.
Mooy ñaari leer yi.
Waa leer yooyu loo ci jublu?
Waaw, li ma jublu mooy day ko sell, day ko jub, day ko am xam-xam, day ko maandu, day ko am yar ak teggin.
Macha Allah. Ousmane Sonko.
Ko am fayda teg ci.
Ousmane Sonko.
Waaw, del wax Seydina Ousmane.
Kon Seydina Ousmane Ousmane.
Ousmane Sonko. Sonko.
Kon Baal ma jëlaat ko.
Noreyni.
Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Noreyni.
Noreyni, borom ñaari leer yi.
Borom ñaari leer yi.
Loo wax ci moom?
Yewwi Askan bi war nañ ko gërëm. Yewwi Askan bi war nañu gërëm Ousmane Sonko. Même commune Grand Dakar sax su fa Ousmane Sonko demoon da koy ñàkk, mais malheureusement xat gi mu xatu moo tax demul foofu, àggul foofu. Mais fi mu dem ñëpp gis nga moom ñëpp a ko maanaam Yewwi Askan bi moom amee nañu ko njukkal, ndax wax dëgg yàlla taxawaay bi mu taxaw ku wotee rek pratiquement li ci ëpp boobu Ousmane Sonko tax nga wote. Su jiitu doon sax benn yaawu jàll sax day gañe. Kon Ousmane loolu cëram la.
Lu sabab loolu? Lan mooy secret gi làqu ci jëmmi Ousmane Sonko ba lu mu dugg mbooloo topp ko ci mu barkeel askan wi ànd ceeg moom?
Bon, Ousmane Naa la dolli sax na.
Bu dee maanaam ñenn ñi la ñuy wax, ndax dinañ ci ñëw, ndax bari na lu ñuy teg ci ndoddam ak lu ñu koy waxal, xëy na di nga ma wax yow loo ci xalaat. Ma bàyyi la nga yeggali.
Xam nga Ousmane Sonko Ousmane Sonko damay wax ni nit wërsëg la, ndax ku mën a woote laaj téeméer téeméer jox la presque 200 millions, kooku nit wërsëg la. Ki laaj téeméer téeméer jox la 200 quelques millions, soo tàllee yàlla loxo yàlla may la. Te nit Ousmane nit wërsëg la. Te naa la wax benn affaire, chaque jour ma jaar buntu këram. Mermoz ba léegi laa fa jógee. Y a sept rues boo jógee ci tali bi. Bi tali BRT bi di dem ci rond point bi, di nga romb six rues pour ak rond point ba. Mbedd bi Ousmane Sonko dëkk, mbedd moom moo gën a naat ci mbedd yi. Na nga ko vérifier li ma wax nii. Mbedd mu naat la, mu ëppi garab, mu gën a naat.
Maanaam mboolem mbedd yi nekk foofu ci cité ba.
Ci six rues yëpp.
Mbedd Ousmane Sonko.
Mbedd bi Ousmane Sonko dëkk noonu mooy mbedd mi gën a naat, ba ëppi garab, ba gën a féex.
Loolu lu muy firndeel?
Nit wërsëg la. Sénégal nit wërsëg la ñu bëgg, te moom nit wërsëg la. Te wërsëgam boobu moo yóbbaale ñu bare. Man mi sax moo ma yóbbaale. Tey su demee àdduna bi di ma déglu, diaspora bi di ma déglu, Fu ma dem ci tourné ci mbedd yi, ci xew yi, levée du corps yi, dañ may tàllal loxo, sëriñ si di ma ñaanal guddi, di ma ñaanal bëccëg.
Ci naka?
Même ñi ñaanal Ousmane Sonko ñëpp. Au passage maa ngi gërëm waa Tivaouane, ku ñuy wax Alaaji Malick Diop, Maodo raw na leen, maa ngi koy gërëm di ko sant. Nee na ñaan gi ma ñaan Ousmane Sonko seen xadara di ko ñaan sëñ Babacar Sy, nee na ñaan googu lañ may ñaanal. Kon maa ngi gërëm sëriñ si nit yàlla yi di nga may ñaanal bu baax.
Kon yaa ngi gërëm Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Mu sell Borom ñaari leer yi, maa ngi koy gërëm baax.
ñaari leer. Lan mooy sa rapport ak moom? Ndax léeg-léeg nit wax ñu jàpp ni dala neexal, wala ñu jàpp ni da nga gisee ak moom, wala ñu jàpp ne am na foo jaar ak moom.
Ma mos Loolu sax ça fait l'occasion ma leeral ko. Ay jamono am na kilifa diine bu baax ak ñeneen ñi ma kaa ñu yóbbu la kër Ousmane Sonko ngeen toog waxtaan. Man leen déedéet, dew ma, ndax su ma demee day mel na que daf ma ngemb di ma jox moyen may de campagne di ko xeex. Déedéet, ba léegi maa moom tooguma Ousmane Sonko, te su ma bëggoon toog Ousmane suba su ma toog ak moom.
Ndeysaan.
Mais tooguma ak moom.
Mais nag xëy na bis danañ toog maak moom, mais du jamono bi ñu toll nii. Ndax dafa am logique ma nekk nii te bëgguma lu ma gàllankoor ba la ñaan nit Ousmane Sonko ngemb ak tel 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 amul. Ousmane Sonko masuñu gisante, Yàlla xam na ko, masuñu nuyoo, masuñu gisante. Këram benn laa fa romb, te ki ma àndal moo ma dimbali ma nga jaar fa, ma ralentir fa, continuer sama yoon. Loolu gënoon xam këram rek, mais wallahi mosuma dugg këram.
Ngir dafa bëggoon xam këram rek.
Te bu doon loolu du ma jaar sax benn këram.
Balaa ñoo tëj ci Ousmane Sonko, du ñàkk expérience bi nga am tey muy ndaw mu gàddu yaakaaru li ëpp ay ndaw maanaam ci askan wi ngir lii nekk sunu kanam, du ñàkk am na ay recommandation wala conseil yoo ko mën a jox tey, lan lay doon booba?
Ousmane de conseil mi ko jox moom xanaa waaw, mais
Ndax coow topp na ko, rawatina jamono yi ñu génn problème yeeg ba am na ñoo xam ne ba tey bàyyiñu ko, ndax yëg nga fan yi maître El Hadj Diouf génnaat na gannaaw bi Ousmane amee ndam ca Ziguinchor, Barthélemy am ndam ca Ndakaaru, te newoon na loolu du ma sa am, waaye Yàlla dogal lu wuteeg moom la mu waxoon. Yow tey lan ngay wax ñooñee gàddu seeni micro wala seeni xalaat wala seeni xalima di ko jëmale ci Ousmane Sonko?
Olof neen ku boot bukki xaj baw la. Mais El Hadj Diouf moom maa la ko ñaan gi Yàlla yonte bi, kooku moom nañ ko teg àll, nañ ko teg de côté.
Ah déet, dafa yëkkati ay kàddu wax.
Non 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 non, wallahi wallahi, non non, man est-ce que ni ma gisee nii sëñ ma wax la benn affaire. Dama am benn référence muy sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma.
Radiyallahu anhu.
Dafa nekk nit ku diñ, nit ku wóolu, gëm boppam, nit ku maandu, nit ku sell, nit ku doy la lul Yàlla. Mu référence boobu moo ma rey. Moo tax am moo tax du ma tàllal loxo, du ma fen, du ma wor, ñaanuma kenn, lebu ma kenn. Dëgg na fu ma jotee ndax Yàlla dina dëgg na dinaa ci nekk nag ba xam lan la dëgg di wàññi, suba ma wàññi ko. Mais tant que dëgg mooy maa ngi xam dëgg li muy jëriñ, dama bàyyi dëgg. Ousmane nag dafa wane Sénégal yi li nga xamante ni moo tax Sénégal ànd ñu moom. Du dafa rafet ñu ànd ak moom, du dafa ñaaw moo tax ñu ànd ak moom, dafa non, dafa prouvé, dafa liggéey, nekk ci fi nga xamante ni alal rek la, ngir ni moom patriote la, ngir ni Sénégalais nit ku maanu ku sell la. Bàyyi alal ji yëpp, benn kër la Ousmane Sonko am, amul ñaar, amul ñett. Dem naa gis naa kër ga, benn kër la am. Muy quelqu'un bi nga xamante ni modèle la ci jeunesse sénégalais yi, jeunesse yëpp dañ ko roy, parce que dañoo ñàkkoon Mamadou Dia à l'époque. Ku ne xam ne Mamadou Dia quelqu'un la yoo xamante ni
Waaw, parce que man bu ma ci sama compréhension dafa am lu ñuy gis ci Ousmane Sonko, mu mel ni loolu démb la woon ca Mamadou Dia. Mu mel ni la ñoom Mamadou Dia, la ñoom Cheikh Anta Diop. Boo demee ci yenn réew Afrique yi muy ay ñoom Kwame Nkrumah, réussir ñu ko. Mel na ni moom la Ousmane Sonko maanaam bëgg a réaliser ci Sénégal, ndax da nga gis ci moom mu nekk héritier nit ñooñu ma tudd ngir soppi xar kanamu Sénégal, ndax am nga ci yaakaar?
des na ak ku ñëw Paul Kagame.
Paul Kagame.
Ousmane Sonko ak Paul Kagame ñoo yam. Te Rwanda maa ngi seetaan benn documentaire démb rek. Te Rwanda y a 1 million mort. Dem na ba dëkk bi sax xet nit moo doon xeeñ ci dëkk bi. Mu ñëw jël réew mi tekk ci yoon. Ba pare mbokkam bi ko gën a jege moo détourné, mu arrêté ko, tëj ko ci kaso bi.
Paul Kagame mbokkam détourné.
Paul Kagame mu teg ci kaso bi.
Parce que fan yi dégg naa Birame Souleye, nga baal ma, nekk administrateur Pastef bi mu faloo maire fële na la ca Thiès, nee na bu sama benn mbokk ñëw gis ma di sàkku ci man ndimbal ngir ma jàppale ko. Dafa am loo bëgg a wax ci wàllu woowu wala?
Birame Souleye sama rakk la, ñoo dëkk Thiès, presque ñeenti kër dox sama diggante ak moom.
Kon acca.
Xam naa ko baax, sama sëriñ la d'une part, waaye nangul ne nangul sëriñ bi, mais sama sëriñ la. Mais Birame Souleye yi mu wax ni dama la Pastef, ñi encadré Pastef ñëpp ay modèle lañu, ay borom xam-xam lañu, ñu jàng lañu, ñu màndu lañu. Birame Souleye këram, yaay moom ma ko wax, nee na Birame Souleye bi mu eggale këram yàggul, këram bi mu dëkk nii bi mu eggale yàggul, benn kër la am. Nee na kilifa gu nekk jox woo na ma ni ma Birame Souleye yaa ko jur, ma ne ko waaw, mun ma ko jub la, neex lañ ko tel tel tel, nangu ko.
Kon li askan wi di teg ci ndodd ñenn ci waa Pastef ne lañuy woote am maa nekkul moom la ñuy jëfee, yow tu dis le contraire.
Waaye waxuñu dëgg, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Nit ñi gëmuñu, nelawuñu.
Parce que ñu bëri dañ naan ba Mohamed Ngoti Thiam, Ousmane Sonko, Birame Souleye ay homme politique la, ñoom ñëpp benn lañ. Kon yow gëm nga ni tey ndawu Pastef yi la ñuy woote mën nañ ci am yaakaar lu wuteeg li askan wi di xalaat? Parce que Sénégal moom boo nee politicien nga xam naa dinañ ci ñëw, lan moo waral léegi mbubb politique maanaam foo ko solee rek nit ñi seen xel dee tey.
Bu ñëpp yemee am ñu génn seen cër, mais Yàlla yemalul nit ñi. Te dafa wax naa ne yàgg naa ko wax, nit ñi dégluwuñu. Dafa am révolution politique bi war bi am, maanaam ñi fi nekkoon démb, les anciens, ñu mel ne ay Decroix ak ay mu ñooñ mu ñooñ ñëpp, c'est-à-dire dañu war a dem, il est temps.
Idrissa Seck.
Ñoom Idrissa ñëpp war a dem. Te fir te loolu ma doon wax Sant na ci Yàlla parce que loolu la ñu wan tey ñi fi nekk maire tey sumay rakkaat lañu. Tey ñoo nekk maire.
Parce que ay ndaw bi yoon moom révolution gi ñu gis mooy ay ndaw yu wuteeg li ñu fi miinoon, maire 20 ans, 30 ans, 15 ans, te askan wi gisuñu lanu bëgg mbaa yaakaar gënoo amoon, maanaam Yàlla dogal na ña fi ne woon defal ñu leen ko. Kon yow am nga yaakaar ci ndaw ñii ñu fal?
Dama la ñi fi nekk dañoo war a dem. Malheureusement jeunesse bi comprendre nañu li xew, mais les anciens politiciens comprendre nañu li xew, parce que jeunesse bi dañoo taxaw. Il est temps ñoom, maa ngi lancé appel ndaw ñi, nañ jël seen responsabilité, xam ne destin réew mi ngi seen loxo, destin Sénégal mi ngi seen loxo. Nañu taxaw taxaw tem, xam ni Ousmane Sonko mi fi nekk nii, bés bu leen rawee, bés bu ñu ko ñàkkee, Sénégal moom bay boo man de bés bu Ousmane Sonko bu ñu ñàkkee Ousmane Sonko wala ñu sa seetaan ba ñu sàkkal ko pexe. Ñëpp seetaan loolu ba ñu sàkkal ko pexe, ndax gars yi la ñuy jëm, gars yi seen pexe ba léegi bàyyiwuñu ko.
Ah bon, dañu bëgg dañuy kon.
Gars yi dama la seen pexe ba ñu laloon ci Ousmane Sonko ba léegi ñu ngi ci. Te it lépp lu ma ci xam dinaa ko dénoncé. Ousmane moom, dama bëgg nañ ko bàyyi tout tranquillement mu liggéey liggéeyam. Démocratie la ñu wax, ku ne am na sañ-sañu sam sa ndënd dem élection, ku ne sañ na ko. Waaye nag damay dem, Massamba du dem, loolu moom mënut a nekk ci réew mi, loolu dafa jeex. Te ndaw ñi, man de wax dëgg Yàlla, Yàlla ma tiim. Ousmane Sonko xëy na bokkuñu parti, mën na am na ëllëg ñu ànd, on sait jamais, ndax politique du ëmb mais day xëy wasin.
Waaw, mel na ni bëri na vision gu ne ci yow goo xam ne fekk si na ci moom.
Non.
Yéene gi mu am pour réew mi.
Non, 2024 kay Macky Sall bu fekkee indi la ma candidat, ndax moom Macky moom du dem, mais bu dee indi la ma.
Non, 2024 Macky.
Non, du dem.
Ne woon na moom ñaari mandat lay def.
Non, loolu la décidé, non, loolu la décidé te loolu lay def.
Non, Macky maanaam 2024 day def, ne woon na ñaari mandat lay def.
Sëñ bi.
Waaw.
Man mënuma ànd ak Macky Sall, mënuma d'accord ak Macky Sall. Sëriñ bi Gaynde Fatma nee na waxi sëñ Abdou Lahad nee na nit waxi démbam su wuteeg jëfi teyam bàyyil du àndandoo, mais sa waxi démb day méngoo sa waxi tey. Mais Macky Sall waxi démb waxi tey ànduñu, te loolu leer nañ. Man kay li ma lay wax nii du midi ou 13 heures, leer na nañ. Waxi Macky Sall man du ma ci dóor sama doom, wax dëgg Yàlla, parce que man li ma su ma leen.
Waaw, léegi li ma bëgg a wax foofu mooy ndax kon mbokk yi, ñu ngi en direct ak responsable politique APR Biscuiterie muy Mouhamed Ngoti Thiam. Waaye moom Yàlla dogal na ci coalition Wàllu, opposition bi nga xamante ni ñoom ñoo regroupé woon Parti démocratique sénégalais, Djibril Wade la jàppale woon ba Yàlla dogal moom mooy maire sortant Biscuiterie, waaye moom moo faluwaat. Waaye moom tey dafa am ay position yoo xam ne wuute na ak ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall ak ñamu ngemboon ngir élection yi ñu jëm, muy coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye ba tey jàpp nga ni ci Benno Bokk Yaakaar nga bokk, jàpp nga ni ci APR nga bokk, waaye gis nañ ni yow ña ngay collaborer, maanaam ñoom nekkuñu maanaam au pouvoir. Est-ce que tamit loolu du indi contradiction ak paradoxe? Lan moo la bàyyi kon ci Macky te teewul yaa ngi liggéey ak waa Wàllu Sénégal, di liggéey ak ñi nga xamante ni opposition bi lañ?
Bokkuma Benn Bokk Yaakaar, pour mu leer.
Mais APR ci Benno Bokk Yaakaar la bokk.
Waaw, d'accord na, mais man APR laa bokk, ndax Benn Bokk Yaakaar.
Xanaa dafa am ñaari APR?
Non, Benn Bokk Yaakaar moom du man du Benn Bokk Yaakaar. Li ma gëm mooy Benn Tas Yaakaar la.
Ah bon?
Non, xam nga man li ma lay wax nii.
Waaw.
Ñëpp xam nga li may wax nii, ñi ci biir parti xam nañu loolu. Bennoo Tas Yaakaaru Sénégal yi la, mais du Bennoo Yaakaaral Sénégal yi amul. Man a APR laa bokk, mais bokk ma Benn Bokk Yaakaar. Te sama position locale dama il faut ñu xam local problème gox la, du problème parti. Man mënuma fekk mel na Djibril Wade li mu def ci commune bi ci alal boppam. Barki dem jeune jardin bi, gis nga barki dem lañ ko defar ci xaalis boppam, terrain basket bi ci xaalis boppam, ak terrain football bi ci xaalis boppam, li jëpp ci xaalis boppam, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen, def ko ci commune bi di pavé. Mag fi bàyyi fekk
Non, mais boo nekkee maire da ngay am caisse, da ngay am budget.
Non, mais am na ñu fi nekkoon maire lu yàgg te dellu amul. Ñun papa dañ koy dégg rek, ñun dañ naan ñee Bamba Fall di ñee waa Médina, waaye tey ñun yeewuñu kenn, parce que fii ak 5 at yi ñëw Biscuiterie ku fa ñëw dootu ko xàmmee. Man loolu laa gëm, te dinaa ànd ak moom pour jàppale ko ci sama xalaat ak sama lépp, pour jàppale ko bu réussir.
Ndax da ngay ba waaj a bàyyi APR?
Non, APR moom dégg ma la génn ma su may génn ñëpp danañ ko xam. Damay xeex ci man ñi génn ci parti bi dem ber seen langue, dama leen contre de. Parti bi bi ñu koy tabax, sama damaa monté comité 100 personnes, sonn ci parti bi, def sama alal, parti bi def la ma un franc. Xanaa bañ
Ak sa mouvement Macky moo ñu doy.
Dama la sama lépp sama alal laa ko defee depuis HLM laa ko sos.
Mais léegi li ma bëgg laaj mooy ndax jàpp nga fi mu ne nii ba tey Macky moo la doy?
Dégg la ma wax, Macky de bu fekkee dëgg rek tax ñuy wax.
Waaw.
Doyuma.
Nga ne?
Non, doyuma. Slogan bi nag mi ngi fi.
Maanaam Mouhamed Ngoti Thiam jiite mouvement Macky moo ñu doy nee na bu fekkee dëgg lañ bëgg dëgg, Macky doyatu la.
Sëñ bi, Macky, te naa la wax li tax Macky insisté troisième mandat.
Est-ce que du occasion tam nga expliquer ñu, internautes yaa ngi lay seetaan, parce que bu la doyatul am na lu tax doyu la. Te waxoon nga fi Li tax tey jii nii Macky ñàkk local yi ci yenn gox-goxaan yi. Te fii nga ko waxee woon. Jamono dox, histoire jox la dëgg. Nga ne tey Macky doyatu la. Ndax doonu xamal xëy na ñi ñuy teewlu tey ñu xam lan moo waral Mouhamed Ngoti Thiam jiite Macky moo ñu dee dem ba waxal boppam ne Macky doyatu ko.
Voilà, c'est une bonne question. Te dinaa ça fait l'occasion ma leeral lu bare. Macky Sall doyutuma, fukki Macky Sall doytuñu ma. Te dinaa ko Doyutuma.
Déet déet waay.
Te li mel na ni sama aqulaay taal laay waxee, sama diggante suma borom, sama bàmmeel laay waxee nii.
Ok.
Parce que en politique nag il faut isbul àq, dëgg dafa am solo. Dëgg ci la Yàlla yi ànd. Sëñ bi, Macky Sall boo gisee mu pare pour troisième mandat, teg ci bakkanam laa la bëgg leeral tey Sénégal.
Non, Ngoti xanaa Macky nag nekkul fii di xalaat troisième mandat ak fi réew mi toll ak défaite gi ñu jóge ci local yi, te législative yi boo wootul nee nga ca la nar a gën a grave.
Sénégal yi xam nañu ko.
Kon 2024 moom mooy que ne nañ buub seen bagage rek dem.
Le Sidy Lamine Niass waxoon laay waxaat.
Bismillah.
Su Macky deful troisième mandat, ku am sa xaj nu nga ko tuddee. Loolu Macky, maanaam loolu Macky pare na ci, maanaam loolu dafa document ba pare na ci moom.
Ok.
Li koy indi nag laa wax, li tax mu teg ci bakkanam laa bëgg wax, te loolu foog Sénégal xam ci loolu.
Ñu déglu la. Kon ñu ngi lay déglu.
Te it naa nettali benn xisa sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu, ndeysaan.
Dafa mas a am ñu ñëw jóge Tilène, jóge comment dire, jóge Tëngéej xaw ma. Am seen benn terrain bi ñu war a tabax jàkka. Terrain boobu ñu am kayit leer nañ ci kayit anam bu leer nañ, ay kàccoor bëgg a jël terrain bi ci dul ay, waaw, ci dul ay tappale. Ñu def délégation dem sëñ Babacar Sy ni ko sëñ bi de ñun dañoo ñëwoon fu nga defal ñu ñaan, ndax ñun suñu terrain bi kat ñoo ko moom, kayit yée ngi nii, waaye ay samba booy ñoo ko bëgg jël, bëgg ñaan lañu pour ñu jël terrain bi. Sëñ Babacar Sy ni leen ana kayit yi, ñu ne ko mi ngi nii, yéen a ko moom, leer naa ñun waaw, mun leen du ma leen ñaanal.
Déet waay.
Mun leen du ma leen ñaanal, ñu ne ko ah sëñ bi, mun leen ñoom lam leen jaral ci seen alal ba ñu bëgg ko am, su leen jaralee genn wàll dañ jot seen terrain, dellu du ma leen ñaanal, ngay dellu. Bi ñu demee yéeg wàcc tegante dënn xeex ba jot seen terrain ba mu leer nañ, ñu dellu sëñ Babacar Sy ni ko sëñ bi de la ñu waxoon de jot nañu, léegi leer na. Mu ne waa ah maa ngi leen doogaa ñaanal. Dem li nga xamante ni du ñaanoo koy réglé, xeexoo koy réglé, rapport de force koy réglé. Parce que Macky Sall xam naa ko, rapport de force la gëm, yàgg naa ko wax. J'ai un ami Aziz Camara, moom su ma xamee Macky fukki xam na ci moom 15. Macky rapport de force la gëm, Ousmane Sonko loolu la comprendre. Te it am na ñu ma dee ñu dégg ko lu yàgg, loolu yàgg na. Am na ñu ma dee leen Macky rapport de force la gëm, Macky booy xeex na nga koy ñemee, yàgg naa ko wax, ku jege Ousmane Sonko mu wax ko, li ma la yàgg na. Te jàpp na loolu Ousmane Sonko affronté Macky. Ma delluwaat ci question bi. Sëñ bi fi réew ma toll, ci ndóol, ci mettit, ci ñàkk. Imagine suñu doom yi nga xamante ni ñoo ngi jàng chaque année, bachelier di génn, di jàng droit.
Ah, éducation waaw, éducation bi fi mu ne waaw kon.
Non, ci laa ñëw, ci laa ñëw, di jàng droit, di jàng médecine. Lu domaine bu nekk chaque année ay nit jàng ba jeexal génn ñu liggéey. Ñaata jeunes ñooy taxawaalu? Ñaata jeunes ñoo xam ne ñoo ngi am diplôme bu dul jeex, café Touba la ñuy jaay, marché ambulant, gardien. Mas naa génn bureau Thierno Ba Dakar. Wàcc suuf fekk benn gardien bi raxas oto, ma ne ko ñuy waxtaan. Mu ne ma grand mbaa xam ma ay diplôme yu jeex laa yor. Ma ne ko mu ne ma non, ay diplôme la yor, mais xool fi mu mujjee. C'est-à-dire prévoir ñu Sénégalais yi ñiy jàng ëllëg, suñu doom yi, suñu jorbaat yi. War nañu créer environnement bi nga xamante ni suñ ñëwee ñooñu dañuy liggéey par force. Li ñuy bay ñu di ko transformer. Gerte gi man dañuy am problème gerte gi, mais gerte gi dañ ko war sax yokk. Gerte li mu mën a jur ci li mu mën a këriñ ci lay génn, saabu ci lay génn, diwlin ci lay génn, lu mat 10 matières, 7 7 8 ci lay génn ci gerte gi. Ñu waroon créer ay usines de transformation, di li ñuy bay ñu ko transformer, créer ay société, créer environnement bi nga xamante ni privé bi dañu mën liggéey, jàppale privé bi ñu créer ay société, société yooyu di liggéey, di produire li ñuy produire, ñu koy jël di ko jëfandikoo.
Mais defar nañ fi TER, defar nañ fi TER.
Loolu mooy doxal réew. Non non, BRT moom sëñ bi ça fait l'occasion si am may chance bi.
BRT baa ngi waaj a ñëw. Macky def na infrastructure pourtant de.
Dama ne dama ne du ma ca, man du ma ca dem,
Doo dem ci TER bi?
du ma dem ci teer bi.
Non, TER bi am na réew tubaab yoo xam ne sax amuñu ko ngooti.
Dama la du ma dem ci teer bi, may ma ñëw, du ma dem ci teer bi. Ñel benn du ma ci dugg, du ma fa dem, du ma ci dugg.
Benn.
Xanaa ndogal bu Yàlla na Yàlla nattu ma dem ma am mu dugg fa de dem fa, waaye sama pet non.
Foo teg? Waaw, lu tax loolu? Xanaa doo doomi réew mi te alalu réew mi lu mu indil réew mi nag nga war cee mënal sa wàll.
Sëñ bi non, defal ndànk. Dama la Macky Sall, Macky Sall li mu liggéey ci 12 ans, 8 ans yi, jigéen ju am juróom-ñeenti weer sax mën na ko def.
Déet waay.
Billaahi. Yéen économie damay dégg ñu jàng wax, jàng wax ci économie. Mais économie ñu bari ñoo ngi wax économie, mais économie ñooñu bu ñuy wax da nga yaakaar ñoo ngi Maroc wala ñoo ngi États-Unis.
Ok.
Réew mi Sénégal li mu nóore ndóole, pour defar réew mi ci suuf ngay commencé, ci suuf pour mën a yëg ci kaw. Mais actuellement gars yi ci kaw la ñu nekk te wàcce guñ ci suuf. Loolu tax Sénégal yi sonn. Comme naa la gis la wax baax.
Yow laa déglu.
TER bi, train bi moo fi nekkoon, moo fa nekkoon bu njëkk à l'époque.
Train bu njëkk ba saxaar bi, parce que da nga ni ko ne da ngay def li nga war a def ak li nga mën ak li nga war a def. Mais bi fi nekkoon démb daan na jógee Dakar jaar Dëngéej, Bargny, Rufisque, Thiès, Tivaouane, Khombole, non Ngaye, Tivaouane, Pire, Sakal, Ngàjj, Barale, Raw ba egg Ndar. Bu masaan train boobu fu masaan jaar dëkk yooyu daan na dundal dëkk yi, ndax boobaa ñiy jaay ginaar, ñiy jaay ñambi Pire, ñiy jaay dugub, gerte, ku masaan jaar ñebbe da nga naan jënd ginaar olof, jënd yóbbaale, booy wàññi ko jëndaat yóbbaale Dakar. Bu njëkk moo doxoon na train bi daan jóge fii dem Kaolack, daan jóge fii dem Touba. Yooyu ba mu de
Est-ce que jamono weesuwul train boobu? Ñu méngale jamono ak li mu laaj.
non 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 non, déedéet.
Ah bon?
Li tax dëkk boo gisee dëkk bi yëpp bàbbeeku ci àll bi ñëw ci taax yi, boo ñëwee Dakar xool ni mu encombré marché yi, boo nee banlieue bi ni mu encombré, soo demee Thiès marché Thiès bi ni mu encombré, Ndar, parce que àll bi nga xamante ni nit ñi ñoo ci daan liggéey di ci am dara, train bi daan fa jaar di dundal dëkk ba.
Exode rural bi.
Ndax am na dëkk yi nga xamante ni mook tali bi presque route nationale bi am na ay 8 kilomètres. Train boobu moo daan dimbali waa dëkk yi daan ñu daan bay di bay di élever du def di daan ko jaay, ñii di ko bénéficié wu. Bu njëkk soxlawu ñu Dakar, mais bi train bi deewee mais ci la ñëpp bàbbeeku, àll bi kenn desatu fa. Te par réew pour mu développer la sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma waxoon, réew pour mu développer il faut mu li muy ëpp li muy dund na ko bayal boppam. Nit du tàllal loxo, nit du dëkk ci jéggaani.
Kon TER du woon priorité.
Non, et puis mi te nag dañu fen Sénégalais yi.
Non, def nañ ci 1000 milliards nee na waaw.
Ousmane Sonko li mu wax mooy dëgg. Ousmane Sonko nee na, Ousmane nee na 1200 milliards. Man waxoo Ousmane Sonko laa gëm de, man gars yi gëmuma leen de, ndax dootuma xale, dootuma jaay, ñii gëmuma leen de, parce que du ñu wax dëgg, duñu wax dëgg, duñu mos te duñu mos ñu wax dëgg, duñu ko wax dëgg te duñu waxaat dëgg ëllëg.
Ok. Mbaa du loolu war a askan bi woon leen gannaaw ci local.
Waaye mais dama ne lii non, nañ xaar tuuti. Ñoom train bi li ma méttee yàlla ko xam.
Mais Ngoti, est-ce que
20 kilomètres 1200 milliards.
waaw, Dakar ba Diamniadio.
Àggul sax AIBD.
Mais après am na deuxième phase.
Waaye non, man train bi bu demoon sax Kédougou man d'accord naa. Xam nga lan ñun lan mooy suñu priorité.
Yow lan nga jàppoon mooy priorité bi ko?
Loolu àgguñ fa, dana mas a am mais àgguñ fa. Actuellement nii dañu waroon de, am na yeneen train yi bokk la BRT yi bokk la ak train yi nouveau yi. Am na yeneen train yi nga xam ne mi ngi daw ci pays africain yi ak Maroc.
Maanaam mënoon nañu woon rétablir chemin de fer national.
Voilà, defaraat ko yi bi fi nekkoon Thiès mën a dekkiwaat région.
Bi fi newoon ñu gën ko renforcer.
Xoolal gaar yi, gaar yëpp ci dafa dekk ay xarafeek façon fay nekk. Te créé woon train bi nga xam ne day jóge fii dem ba Kédougou, jóge fii dem ba Kolda, jóge fii dem ba Bakel, Kidira. Mais loolu moo doon priorité ci réew mi, moo gën ci réew mi. Soo defee gaar yooyu moo ëpp emploi, parce que gaar bu nekk dana may emploi dem ba Kédougou. Yooyu moo doon dox dox nga xamante ni dem bi ak dikk bi comme day lekk ni nga dem Dakar, ni ngay demee Dakar Touba dafa yomb, dafa yomb léegi facilement nga dem Dakar Touba ñëwaat léegi. Yooyu lan la waroon defar, yooyu moo waroon am. Mais malheureusement lii nii sëñ bi lii échec dëgg la. Lii ku ne mën na ko. Société bi daanu français yi ni la kaay jël lii nangam nangam, loolu yomb na. Li Macky lii ma def nii man mën naa ko, wallahi mën naa. Man maa Ousmane Sonko ñoo bokk vision, barki alxuraanu karim. Man vision bi ma am nii, su ma joxoon réew mi man rek mën naa ko développer. Parce que réew fi njàng mi Sénégal, njàng bi am na fi, njàng bi am na Sénégal, mais problème volonté ak problème vision mooy problème bi. C'est-à-dire français dañu tënk, moo tax ni ma lay def nii maa ngi leen salut au passage. Il est temps, il est temps,
Kon maanaam li xew Mali, yow jàpp nga ni révolution bu noble la.
il est temps africain jël seen responsabilité. Ñu mel ne Ousmane Sonko bis bi bis man xam naa ne Ousmane bis bu toogee ci bopp réew mi lu bari dana changé. Parce que Mali li ñu def nii dañu jël seen responsabilité. Parce que mënoon de benn pays bi bi ñëw France, dëkk bu ndaw boo xamante ni Nigéria ëpp na ko trois fois, di ñu manipuler guddeeg bëccëg, manipuler guddeeg bëccëg pour lan? Mais loolu mën na ñàkk sëñ bi.
Mbaa loolu yootuñu ñun?
Ah
Li xew Mali, gis nga démb li xew Guinée Bissau, ndax yootul Sénégal?
non, coup d'état, non, coup d'état moom yàlla mën nañu ci suturaal.
Ak fan yi tamit yëg nga li yëngu-yëngu yi am ca ak MFDC ak rebelle Casamance.
Non, yàlla mën nañu suturaal, mais à des conditions.
Ok.
Macky bañ a forcer troisième mandat, mais saa bu forcer troisième mandat ba ay bakkan tëdd fi, lu am Mali mën na fi am, te ñaanuñu ko yàlla ndax souhaité wuñ ko. Ndax Sénégal tey Afrique ñëpp dañuy ndamoo di ñu tiitaroo, dëkk yëpp a ngi am coup d'état même Sénégal, parce que maturité bi la.
Kañ nga gëj a gis Macky?
Ah
Kañ nga gëj a gis Macky?
Macky de wax dëgg yàlla yàgg na bi mu fa.
Parce que lii ngay wax nii tey da nga jàpp ni njëriñ la ci réew mi. Te bi nga ko dalee wax yàlla dogal nga am dëgg. Bi nga ko dalee wax yàlla dogal nga am dëgg ci lan mooy lan fi toogoon wax ko ci plateau bi. Jamono dox na mu mel ni histoire jox na la raison. Ndax jotul tey Macky gis na.
Xam nga sa yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, xam nga tax mu réussir mission?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga tax mu réussir mission? Yàlla dafa ni ko na ngay diisoo borom xel yi, na ngay diisoo borom xel yi.
Ñu bëri rafetlu sa génn ndax dëgg yi nga wax, ndax ñoom jàpp nañ li nga wax bu ko Macky déggee Mën na ko bañ a indi tolof tolof. Waaye mel na ni dañ laa tànkamlu ba gis nañ ci local yi am lu wàññeeku ci majorité gi nga xamante ni Macky amoon na ko ci askan wi. Jamono dox, Yewwi Askan Wi judd, muy coalition woo xam ne ñëw na tey moomaat Ndakaaru. Ousmane Sonko, ñu bëri ne woon ne du naruta tekki dara wala naruta am dara, fi mu ne nii moom mooy kilifa Ziguinchor. Ndax jotul tey Macky toog ak yow? Ndax ku dem ba taxawal mouvement ne Macky moo ñu ñor, nga jàpp ni li nga koy wax li koy jëriñ la, te yow jàpp nga ne am na ñu ne ci entourage am ñu ngi koy lor. Tudd nga ci léegi kenn koo xam ne nee nga doo jaar ci tuddam. Moom Xaaman Sale nga koy.
Absolument.
Xaaman Sale nga koy tuddee.
Absolument, absolument.
Ñu dugg ci terre bi, ma ne la def na fi ay infrastructure, yow nga ne jàpp nga ni priorité yi nekkul woon foofu. Ndax lii defar réew mi ci suuf lay jóge jëm ca kaw.
Absolument.
Kon mbokk yi, Mohamed Ngoti Thiam, responsable APR Biscuiterie, nga xamante ne moo jiite mouvement Macky moo ñu yor. Sànq li amoon souci technique la woon, ndax liggéey mënta ñàkk bañ a ànd ak gàllankoor, waaye dellu siwaat nañ ngir bëggal leen rek ñu daal koy déglu. Am na foo newoon te bëgg nga nee na askan wi bàyyi xel la ngay wax, ndax loolu luy jëriñ président la. Kon ñu ngi lay déglu.
Man Macky su ma jege woon, man su ma nekkoon ci wetam.
Parce que laaj naa la ndax kañ ngeen gëj a gisee.
Yàgg na, yàgg na.
Ndax dañuy bañ nga gis ko.
Bon, yaakaaruma ni bu dee sama diggante moom ki koy gàllankoor rek, bu dee am na.
Ah.
Am na sax muy Mahmoud Saleh.
Loo joteeg Mahmoud Saleh? Balaa nga yeggali question bi, boo ma ko mënee may.
Mahmoud Saleh quelqu'un la yoo xamante ni am na mérite parce que démb la fi nekkoon, bàyyi Ablaye Wade, ànd ak Macky Sall ba Macky falu. Am na mérite parce que dafa xeex ba Macky falu, mais bi mu faloo dafa soppi doxin. Doxin bi mu soppi nag, même booy COJER yi laajal booy COJER ñëpp lu ne lañ koy wax. Mahmoud Saleh koo wax rek, am na kilifa yi bari ku ma dana Mahmoud Saleh tant que Macky jëlul fa du am jàmm. Yooyu nag Non, dañoo nuroo.
Moo tax nga tuddee ko xaamaan. Ok.
C'est-à-dire man képp nga xam ne yaa ngi def lu yàqal réew mi ak lu yàqal président Macky Sall, sama noonu laa la jàppee. Sama noonu pire laa la jàppee, te moom sama noonu laa ko jàppee, ndax am na jamono tant naa ba tàyyi pour toog ak moom pour wax yi bari pour mu wax président, mais daf ma tëjal bunt. Dem naa ba këram mu tëjal ma buntam. Bind naa ko lettre mu tëjal ma buntam. Su ma ko mujj gi su ma koy du ma jël. Pour lan? Mbir mi ndey kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, réew mi ñoo ko bokk, parti bi ñoo ko bokk. Dama monté comité 100 personnes la monté di liggéey HLM ak ñoom Jaraaf yaa aw Ndo yaa aw Ñang fa la njëkk monté comité. Référendum maa ngi woon Point 1 Amitié fan zone B, man Pape Mayel Karim Fafra ñoo ànd guddeeg ba ci di campagne. Tey maa ngi Biscuiterie, ànd nag Arona Coumba Ndoffène 45 départements ci élection présidentielle yi passé, ànd ak moom di liggéey ba tey. Parti bi def lu ma, mais man problème def man li may jariñ ak li may lor ñu newul seen loxo. Wax naa li may am Serigne Touba ma koy jox. Serigne Touba ci boppam moom li ma am dana ma ko jox, ndax moom lañu Yàlla booleel, te li ma am dana ma ko jox, te ñi dox des réew ëllëg ci lay bokk. Man loolu laa gëm.
Législative yi moo nekk sunu kanam.
Non.
Jóge nañ ci local yi, wax nga ci sa analyse ak njàngat gi nga ci am ak ndam gi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi am nañ ko ci coalition boobu nga xamante ni ñi ma tudd sànq, muy Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Kulim Dioum, Khalifa Sall, ñoo ngi ci woon. Législative yi moo nekk sunu kanam, ndax jàpp nga ni d'abord dinañ ko mën a amal, ndax li ci des soreetul? Ndax bu amee tamit li tàmbali ci local yi, yow nag nga ko nar a jàngate? Luy continuer lay doon wala maanaam pouvoir bi ak coalition gi mu am bii yoon dinañ reculer defarwaat ngir mën a faire face ak coalition Yewwi Askan Wi?
Non, fi ne moom bu dee bëgg a dégg dëgg, Benno Bokk Yaakaar moom ci mi ngi ci mbartal mi moom.
Déet waay.
Benno ci ngi ci mbartal mi moom, te mbartal ku ci nekk moom fa nga yegg. Ousmane nag moom li mu war def na ko, liggéey na ba Sénégal yëpp wóolu ko, woteel ko. Ñeneen ñi 80 % la ñu am, dañuy wax électoral. Léegi kon bu ñu pousse élection yi, ku am 80 % doo pousse élection yi. Xam nga gars yi dañuy pousse élection yi. C'est-à-dire li gën a garaaw mooy nax nax sa bopp.
Parce que sànq yaa ngi ko wax ne local yi am na lu ñu jéemoon ci luubal, waaye Yàlla àtte.
Non.
Ndax dañ koy jéem ci législative yi ñu jëm?
Non, législative moom nañ li ma wax rek mooy taxaw tem, slogan taxaw tem moo war a am. Macky dafa war a ñàkk local yi. Local il faut législative yi il faut mu nekk ci loxo Ousmane Sonko tant que joxuñu ko assemblée. Li ma la wax nii.
Kon assemblée li fa am.
Li ma la wax nii Intérêt Sénégal la.
Kon yow da nga jàpp ni manque d'équilibre gi am assemblée ba lu fa Macky bëgg mooy féete kaw li askan wi bëgg, kon il faut que mu soppeeku.
Mais loolu kay loolu leer na, assemblée bi moom moo gën a bon ci assemblée yi.
Déet waay.
Moussa Niasse mi ko jiite. Moom xam nga nit boo ko joxee lu ko jomb rek fi ne nii. Bu Macky Sall bu tëroon doomu Moustapha Niasse, Baye Niass, Bu ko tëroon Macky ni Macky dama ko maanaam bu Macky ab Macky bu tëroon Moussa Niasse bu tëroon doomam Macky ne ko dama koy rendi. Naan ko président rendi ko. Moom gëmewul sax Macky Sall. Xanaa ma Macky Sall li mu dugg lépp. Moustapha Niasse ak at yu mu am ak terang ku Yàlla defal ak jaar-jaar bi mu am ak li ñu doon dig Sénégalais yi, moom waroon na woo moom ab moom waroon na woo Macky Sall ni ko mon frère, sama rakk nga, lii arrêté ko. Ndax lañ doon bañ ci Ablaye Wade ni détournement yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen impunité bi lépp Macky di nga def depuis Europe, te pourtant Moustapha Niasse mi ngi koy seral. Dégg barki de mu naan ku ma bàyyi, ku bàyyi Macky Sall bàyyi la ba ci sama doom bàyyi ma bàyyi naa la. Mais loolu njiit dina ko wax. Xam nga soppe bu dof baaxul. Noon bu yeewoo ko gën. Ndax soppe bu dof ay noon la lay indil. Mais noon bi benn noon bi sax day nga xam benn noon la. Waaye soppe bi daf lay indil ay noon. Fi ne ñu bari bàyyi nañu Macky Sall grâce Moustapha Niasse. Billahi barke alxuraan. Ñu bari bàyyi nañu Moustapha Niasse ndax Macky Sall ndax Moustapha Niasse. Parce que boo nekkee ak sa rakk mu jiite réew mi ngeen ànd di bañ dara di bañ dara ba loolu toog. Mais attends, kon ne li ko bañ ñu ko président li ngay def jaaduwul. Xool détournement yi gauche droite. Xam nga moo maa ngi delluwaat ci question bi sànq. Soo gisee Macky insisté pour troisième mandat, dama la ko bëgg mu leer ci ñoom. Détournement yi moo bare, càcc gi moo bare, contrat yi ñu def te baaxul moo bare. Ku sàcc ànd ak Macky Sall détourné def ci élection yi amul problème parce que Macky la wax dara.
Waaw, président dafa mel ni déggoon nañ ko ci kàddoom mu ne bëri na dossier yoo xam ne moo ci teg concam.
Mais
Sinon mu doy waar. Ndax loolu jàpp nga ni ci kilifa gu doy ni moom war na génn ci gémmiñ?
waaw, loolu du trahir sa askan, du war sa askan. Non, wax ma man ki li ma wax mën naa ko démontrer.
Yow laay déglu.
La moo waxoon lépp da ko dindi sànni. Loolu moo ko indil problème bi tey. Loolu moo ko indil problème bi tey. Détournement yi nu mu baree dafa trop. Imagine tey li tax Macky bëgg teg ci bakkan troisième mandat. Building ñaata lañ ko def réfection building, xam nga ñaata la? Ñaata lañ déclaré te leerul? 30 millions la ñu wax, 30 milliards. Réfection building fi réew mu toll 30 milliards jaadu na. Un grand mosquée comme Massalikul Jinaan ñu defaree ko 22 milliards te ci napp lu ne ko ci ndox. Sëkk bi rek def na ci 800 millions te liggéey bi ñëwagul. Nga def réfection building 9 R plus 9 30 milliards, loolu jaadu na. Loolu lu ñu war di jëntil après. Imagine le carte yi ñuy carte électeurs yi.
Defar bi.
Defar bi Maroc ñaata la defar ci carte? 7 7 20 millions 4 7 7 milliards. Ñun presque 6 millions 4 50 milliards. Sëñ bi loolu yan na maanaam ci réew mi fi réew mi toll ci méttit ak tartar.
Maroc defar
Carte 20 millions carte 7 milliards.
Sénégal defar 6 millions defar 5.
6 millions carte 50 milliards. Te Ablaye Wade def na sax 20 carte 20 millions 20 milliards ci carte, def na gàtt gàtt ñaari carte def na ko sax moom. Te carte yi moo gën carte tey bi yëpp benn carte, te carte yi baaxul, ñu ne 50 milliards. Nga defee loolu duñ ko leer. Nga defee loolu mën nañu ko bàyyi mu jàll. Man may Sénégalais comme ñëpp, Blaise Diagne sama maam, ma xam la mu doon def ak la mu gëmoon. Ma toog tey taxawaay Blaise Diagne ci réew mi di seetaan loolu.
Kon scandale bi yemul rek ci TER bi, yemul rek maanaam ci gestion mbas mi.
Scandale bi dafa bare.
Kon dafa continuer maanaam tamit ci réflexion.
Waaye mbas mi Abdoulaye Diouf Sarr waxoon naa ne du gagné. Ndax ah man kay li may wax man du ma fen.
Ah, waxoon nga ko.
Te lay wax.
Dëgg la. Ah bon?
Lii yëpp waxoon non, lii yëpp waxoon barki yonent bi waxoon naa lii yëpp nii lay dem. Parce que jàngat politique
Mais Ngoti, loolu njàngat la wala xam-xam la wala vision la, naka la demee Ngoti?
non Senghor daan na fa wax li nga xamante ni Senghor du waa li xam nga daan na lu mu wax, daan na wax li nga xamante ni dañ ko daan gis, n'est-ce pas? Lu ma la wax ci politique fay ko bor, man maa la wax lii.
Mais Ngoti, ku mel ni yow ak li ngay wax te waxtu bu ne Yàlla dogal mu dëppook réalité bi.
Waaw, parce que
Macky am la sàgganee la ba entre guillemets, ndax man new ma ci place am, ndax jàppoo ni joxuñu la sa cër. Kon ci législatif yi ñu jëm, est-ce que da ngay des ak Macky wala da ngay samp sa ndënd?
non, damay sàmm, damay dem. Parce que nag xam naa ni assemblée ñu mel na man am na ci place, ñu mel na man suñ fa demee dañ fa nekk.
Déet. Kon boobaa nooy def mouvement Macky moo ñu doy?
Non non non, damay créer benn slogan. Non, mouvement ma ko jëlee moom presque slogan bi fi nekk la rek, waaye léegi sax ma dakkal ko. Dafa am slogan bees may génnee, mën naa ko sax sàcc tuuti wax ko gars yi.
Déet kay, fii Sénégal la.
Waaw, maa ngi créer nouvelle vision ëllëgu Sénégal. Ci laa bëgg, moom laa laay demee élection présidentielle.
Te da nga nar a samp sa ndënd.
Damay sàmm sama na demal sama bopp, ndax xam naa ne Sénégalais yi bëgg nañ ma, Sénégalais ñu ngi may déglu, diaspora bi ñu ngi may déglu, jox nañ ma cër, fonk nañ ma, te sax xam naa su ma laajoon gars yi jox ma, parce que xam nañ man Sénégal la ma ñor. Su ma neexoon ñàkkal fay ma fay bopp fayda, même dëgg may wax ni yàqal na ma lu bari ci politique, ci am-am bu ma am ci gars yi la ma doon am sa dagg nañ ko, waaye Sénégal jaral na ma.
Mbaa gàllankooru sa liggéey jamono ji?
Déedéet, maa ngi sant Yàlla man sëñ bi, maa ngi sant Yàlla fi ne nii. Maa ngi dolli sant Yàlla baax a baax a baax a baax fi ne nii, maa ngi dolli sant Yàlla. Sant moom dama ko yokk rek, damaa war sant bay pooj. Maa ngi si jàmm ju ba bare bare, maa ngi sant Yàlla, ñaanuma kenn, tàlluma kenn, te li ma am maa ngi koy bokk ak nit ñi.
Législative yi ñu jëm, ban jàngat nga ci am?
Législative moom la ma waxaat lay waxaat, li ñuy wax cohabitation moo war a am.
Cohabitation kon.
Fal nit président, jox ko assemblée, jox ko maire yi, muy def lu ko neex, loolu moo war a jeex.
Il est temps ñu jël mairie bi, jël assemblée, jox ko opposition bi, Ousmane Sonko jiite ko. Su ko Ousmane Sonko jëlee assemblée teg ci loxoom, su boobaa moo président. Xam nga léegi dañuy nax Sénégal naan non, nit ki boo ko falee te joxoo ko assemblée daanaka du mën liggéey. C'est pas vrai, amul.
Ah bon?
Looloo ñu tardeel Sénégal, looloo ko tardeel. Jël nit jox président, jox ko assemblée, muy def lu ko n'importe quoi.
Mais pourtant séparation des pouvoirs day am.
Tubaab di la manipuler. Non, séparation pouvoir moom Sénégal moom da wax la rek amul. Te naa la ci jox séparation pouvoir affaire, ça fait l'occasion ma révélé lu am solo ci affaire Khalifa Sall.
Déet, yow kay moom révélation yi kay moom na ñëw.
Xam nga Khalifa Sall xam nga justice bi Macky mooy justice bi Macky
Maanaam Khalifa Sall mi ànd ak coalition Yewwi Askan Wi ñu am ndam yi am solo, Khalifa Sall men, waaw.
Khalifa.
Waaw.
Dama lay wax ne justice bi, bu leen wax dara justice.
Moom amoon na fi problème de.
Waaw, justice bi dama lay wax ne xam naa leen, ñu maandoo ci nekk, ñu am xam-xam, ñu diiñ. Am na ñoo xam boo demee seen bureau sax nga fekk kaamil alxuraan ak kurus, ñu jub ay juge. Mais dangay génn ñaar ñett rek la ñuy balaame justice, dañuy préciser.
Ok.
Parce que ñi nga xamante ni ñoo fi nekk tey, Macky li ëpp doole ak exécutif bi moo ëpp doole judiciaire bi, n'est-ce pas? Ki la fal kay jox la tous les avantages, ñaare boo amul ndimbal yàlla mu la da koy def.
Ah, le président est le chef suprême.
C'est ça. Xam nga, ça fait l'occasion contrôle judiciaire bi ñu def Ousmane Sonko, na gars yi am taxaw xeex ko din maintenant ñu dindi ko, parce que Ousmane Sonko ça non Ousmane tey c'est le non Ousmane, non attends, c'est le maire, non attends, c'est le maire de Ziguinchor.
Non mais non, procès bi amagul te dossier bi jeexagul de. Ziguinchor.
Dafa war a génn wuti ay partenariat. Nañu xeex nag ñu arrêté loolu, parce que loolu suñu ko arrêté wul nii, la muy jur après du neex kenn, ndax gars yi bàyyeeguñu. Ma dolli ci tuuti ci affaire Khalifa Sall. Bu leen bàyyi leen justice bi ñuy balaamee. Justice bi ay noble lañu, moom laa wax ci police bi, ay noble lañu. Hiérarchie nag dafa am. Ku ne am nga kilifa.
Ok.
Léeg-léeg sa kilifa sant loolu mën a bañ. Mais justice bi defuñu dara. Khalifa Sall soo gisee ñu bàyyi ko, war nañ ko gërëmee sëñ Mountakha Mbacké Bachir.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Maa ngi révélé lu am solo. Khalifa Sall, xam nga dañ koy imposer grâce bi, bëggul grâce bi de, mais sëñ Mountakha Mbacké moo décidé woon pour jug pour seeti Mbaye Touré ci prison, ndax Mbaye Touré waajuram ak sëñ Mountakha ak njaboot sëñ Touba gi benn lañu. Presque ñii dañu sant Touré, ñu sant Mbacké, mais benn famille lañu.
Ndeysaan.
Kuréel gi sëñ Mountakha xam ne naa ko seeti nag, gars yi bi ñu ko yëgee nag tey la ñuy woo Maître Khassim Touré, yàlla na ko yërëm te xare ko àjjana, mi ngi ci dëkk bu baax. Moo gis président Macky Sall, staff sëñ bi ko wax ni ko ah, sëñ bi ngi bëgg seeti Mbaye Touré de, su ngeen ci yéexee bu demee te bu demee dana baax, du baax ci yéen. Ñu ko waxee Maître Khassim Touré moo seet seet daal waxtaan ak ci président Macky Sall ni ko ah, soo yéexee de sëñ bi dana seet Mbaye Touré, bu boobaa du baax ci yow. Ci lañu parti mais kayit yi forcé ko grâce bi mu bañ, dañu ko gars yi génn, mu ne du ma génn, dañ ko forcé ba génn. Khalifa Sall demandé wul grâce de.
Kon mbir yi nii la demee.
Ñi la demee. Khalifa Sall ni ko diiñ la. Damay wax sax, damay tooñ naan Khalifa waroon nekk homme politique, Khalifa sëriñ la waroon nekk. Dafa war a nekk sëriñ parce que dafa bëri yërmande, dafa am jàmm, dafa am sutura.
Ndeysaan.
Waroon nekk homme politique parce que xatar bi ne ci homme politique neewul ci moom. Nii la demee, looloo waral grâce génne. Moo tax génnam dem Massalikul Jinaan du hasard, du hasard de. Dafa génn rek dem Massalikul Jinaan di xëy dem Touba. Noonu la mbir bi demee.
Waaw, ndax giñ ñi ndax te duñuy wax li am lu xew.
Justice bi Macky Sall mooy justice, mooy def, mooy dindi, lu ko neex lay def. Maanaam justice réew ma mu ko jàpp Macky Sall. Te li may wax yàlla dama koy wax ci maandu, yàlla tax may wax nii. Daf koy jàppee rek benn siwo bi nga xam daf ci def benn ëmb bi nga xam daf ci def ay lujum ak lépp, bu ko neexee rocc bi teg fee, su ko neexee rocc bi teg fee. Macky Sall noonu lay doxee. Macky Sall na loolu kenn.
Mais non, moom daf ñu diggoon gouvernance sobre et vertueuse.
Waaye yooyu yépp dara lu ci dëgg. Sëñ bi dëgg la yàlla bëgg. Man li may wax nii, lu ma wax rek mën naa ko justifier, mën naa ko leeral ba mu leer. Loolu ay waxi caaxaan la rek. C'est-à-dire Macky man dafa am mbetteel ci moom, te yéene ma ko fi mu jëm, te fi mu jëm ni baaxul.
Kon Macky mi nga àndaloon ba amoon ci moom yaakaar ba taxawal sa kuréel Macky moo ñu doy ak Macky bii tey dafa wuute.
Tas na sama yaakaar. Te it dafa tas sama yaakaar, ndax man dama gëm ni réew mi dafa war dem.
Macky
Sénégal dafa nekk quelqu'un nga xam ne réew mu neex a defar la, amul rébellion, amul guerre, amul dara, jàmm ak salaam moo fi nekk ak sutura. Réew mu neex a defar la, mais malheureusement li mu def nii ak li fi Wade bàyyi woon ak li mu def, c'est diamétralement opposé. Macky Sall waroon na wees fii. Dama ne Macky Sall dafa waroon toog bañ naan ko président da yaay nekk troisième mandat, da ngay def troisième mandat.
Dinañ ñëw ci loolu. Beneen tomb gi mooy yëg nga ni rétablir nañ poste premier ministre. Amoon na fi, Macky teggi ko, coow li bëri woon lool, mu indi ci ay layam. Waaye bii yoon nee nañ dañ koy yeesalaat ba xel ñaa ngi tey. Ñu bëri ngi naan kan la war a doon, ci opposition bi la koy jëlee, ci société civile bi lay doon, wala ci ay collaborateurs am lay doon. D'abord poste premier ministre bi indiwaat bi, ndax c'est pertinent ci sa gis-gis, ak it kan nga jàpp ni moom la war a doon?
C'est-à-dire nag même gouvernement bi ñëw nii ñuy wax ni da koy former, wallaay xaaruma ci dara. Problème Sénégal du kenn, Macky Sall la. Man xaaruma ci gouvernement bees bi, xaaruma ci dara. Juróom-ñeent 8 at Ba tey on des presque mën naa moins de 2 ans.
Ci ginnaaw.
Man actuellement gouvernement bi xaaruma ci dara, premier ministre bi xaaruma ci dara, xaaruma ci dara. Xam naa nag dana ko ci Abdoulaye Daouda Diallo, mais xaaruma ci dara.
Mais Ngoti, lan moo la décevoir ba fi mu ne nii yow da nga ma nduru ku découragé quoi?
Sëñ bi, Macky Sall li ma waxoon ak Sénégal yi su ko defoon moom, Sénégal ñoo naan ko président par force da nga def troisième mandat. Mais malheureusement xoolal détournement yi, ñaata nit ñoo lekk alal, détourné alal réew mi. Abdoulaye Wade sax lu mu gàtt gàtt tëj na fi Modibo Diop, tëj na fi Bayla Wade, mais Abdoulaye Wade, Macky Sall amul kenn ko xamante ni sax nee na nañ ko bàyyi yoon def liggéeyam.
Ngoti, entourage am li ñu leen di jiñ ci ay milliards bëri na de.
Sëñ bi, gis nga ma jeunesse bi nañu taxaw. Gis nga lii ala kulli xaalin, man xam naa 2024 après ci lay jeex, waaye leer na man leer yàlla su Macky ñàkkee élection yi 2024 ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Te ku koy wuutu sax, même bu Ousmane Sonko toogee di maslaa ne Abdoulaye defoon, Sénégal yi maanaam li ñu muñ, li ñu xaw a muñal Macky Sall sax dootuñu ko muñal ñuy ñëw ëllëg.
Kon président gi nar a ñëw 2024, yow tey loo koy conseil ci li fi nekk?
Ci
Kon su ma amee njàngat ci li nga wax, mel na ni li yàqu bëri na ba pour defar ko dina jafe ci ki fi war a toog.
Dama la
Jàppoon ni gouvernement bu bees gii ñëw ni dinañ jéem a am lu ñu réorienté waat balaa 2024.
Dama ne la Macky Sall ak gouvernement bi, wallahi xaaruma ci ñoom dara, parce que nag ku la jox añ, jox la ree, bu leen da nga ndékki da ko gëm.
Waaw.
Waaye ki la nax démb, nax la barki démb, man yaakaaruma, xaaruma dara ci gouvernement bi. Man ko li ma bëgg, élection nag bu jotee, na élection na wut candidat ci parti bi. Candidat boobu nag su ma doyee, ma ànd ak moom, su ma doyul, ma ànd ak Ousmane Sonko jàppale ko.
Bu présenté ba boppam.
Non, kooku moom Ousmane Sonko lay àndal.
Macky bu présenté boppam.
Ousmane Sonko lay àndal.
Ousmane Sonko, xam naa dinañ ci ñëw ndax mel na ni ñàkkul ni am na ay gis-gis yoo am ci moom te xëy na bëgg nga ko partager ak sénégalais yi. Ñu ngoon ci tomb premier ministre bi, nee nga ba yow jàpp nga ni xaaroo ci dara gouvernement bu bees bi.
Xaaruma ci dara, non, xaaruma ci dara, Xaaruma ci dara.
Xaaroo ci dara.
Xaaruma ci dara.
Fan yi nu génn, coow lu rëy dafa am ci réew mi, mooy coowal borom ñaari tur yi. Kuréel gi ñuy wax Ànd Sàmm Jikko taxawal seen collectif ngir xeex mbon ak sàmm jikko yi ak ay valeurs yi nga xamante ni doon woon nañ ko ci mag ñi. Ndax sax occasion bi maa ngi nuyuwaale xalif généraux yi nga xamante ni ñoo ne ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi. Dañu proposer loi pour criminaliser wàllum góor jigéen ci réew mi, waaye coow jib ci ba ñenn ñaa ngi leen di jiiñ na ay politiciens yu mbubboo mbubbu politique lañ. Mu dugg assemblée, àggagul sax ci procédure yi ñu jëm, ñu daal koy rejeté ndax jàpp nañ ne article yi nga xamante ni moom mooy jëm ci wàllu contre nature bàyyiwaale na xel ñoom li ñu bëgg a xeex. Ban jàngat nga am ci mbirum xeexu góor jigéen goog ci réew mi?
Waaw, maa ngi ci ma profité di ci gërëm Habib Sy bu Abdou Habib Sy bu Alaaji Abdou Aziz Dabakh.
Sëñ Abdou Aziz Dabakh. Yàlla na fi yàgg
Maa ngi koy gërëm ndax la Alaaji Abdou tegoon tànkam teg na fa tànkam, te maa ngi ñaan appel képp ku doomu soxna na nga roy ci moom ci loolu. Di ci profité sax di lancer appel sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni bu Seydina Ousmane, ñu ngi koy lancer appel it li fi nekk na ci wax, ndax njabootam ñi fi nekk ay ndaw seen njaboot lañu, mook sëñ Moustapha Sy seen njaboot ñoo fi nekk, kon nañ ci wax. Affaire as góor jigéen moom, barki dem gis naa ay imam yi fa dem, mais nag maa ngi profité di wax ni ñiy wax ci YouTube bi ak rajo net bi, nañu éviter di saaga imam yi ndax suñuy sëriñ lañu.
Ah, nañu rafetal.
Waaw, nañu rafetal quoi, ndax suñuy sëriñ lañu.
Ak lu mën a xew.
Ak lu mën a xew. xëy na Ñoom na fa ñu toll rek la ñu waxee.
Nañu wax.
Nañ leen ormal ngir jëm yàlla.
Waaw, mais ñoom dañoo jàpp ni nekkul imam yooyu yoo waroon dem, ndax mag yi kuréel collectif maanaam Ànd Sàmm Jikko yi ci li xel nangu ñoom la waroon recevoir, mais mu dem recevoir ñeneen ñi nga xamante ni ñoom nekkul ñoom ñoo porté combat bi, donte imam donte Mame Makhtar Gueye bu ONG Jamra leeral na ni ñoom ña fa demoon pourtant signé nañ maanaam proposition de loi bi.
Waaw, xam nga président tamit Macky Sall dafa doy war, moom dafay naxe quoi, parce que mënoon naa woo Ànd Sàmm Jikko yi, war na toog ak ñoom, parce que nit su joxee lay dara.
Parce que ñoom ñoo waral coow li.
Waaw, di ci wax di ci yéeg, war nga leen woolu comme ni Abdoulaye daal def, woolu leen luy seen xalaat. Ngeen leen léegi léegi ngeen wax sax ba d'accord. Bu dee dañ ko war a changer loi bi, parce que référendum bi maa ngi doon xeex ci référendum bi au niveau de Point E. Xeex naa ci lu ne, def naa ci ay article sax. Jàpp ne référendum bu ñëwee dana baax ci réew mi. Mais gu loi bi nga xam ne daf leen dem, mais loi bi ñoom xam nañ li xew, xam nañ li xew ci loi bi.
Moo tax ma ne la assemblée bii nañu xeex ba jox ko opposition bi, te man damay xeex ba toog assemblée nationale, parce que lii li koy dindi mooy ñu jële fi ñi ñu gagné assemblée bi, opposition bi jiite ko, doxal li diine bëgg ak li l'islam ak Ali aada bëgg.
Ndax d'accord nga liñ leen di jiiñ ne dañoo mbubboo politique, maanaam la ñuy woote du diine rek la ñor ak sàmm jikko yi, waaye tamit ñoom sax ci seen jëm bopp ay politiciens yu làqatu lañ.
Non, man ñooñu duñu ay politiciens. Mame Matar Gueye ak ñooñu duñu ay politiciens. Man maay politicien. Dame Mbodj du politicien. Politicien mooy ko jënd carte. Bokkuñu benn parti, ñoom société civile lañu. Li ñuy xeexee dañ ko xeex pour réew mi. Ñoom réew mi la tax a jóg. Xam nga Sénégal dafa am benn système bi ñuy def, fu ñu la bëggee diaboliser dañ naan ah ay politiciens yi nëbbatu la. Man duñu ay politiciens parce que jënduñu carte, nekkuñ ci benn instance, de milité wuñ ci benn parti. Ay Sénégal lambda yi nga xam ne réew mi la ñor di ci dox di ci wax. Mais ñooñu li ñuy nekk malheureusement Sénégal yi war nañ leen ci élection yi. Tey waxoon naa leen ko ci sama sorte, nee naa leen ku wateel benn bokk yaakaar yaa ngi jàppale góor jigéen ñi, te le Sénégal dégg nañ
Kon yow jàpp nga ne dañu war a criminaliser maanaam.
dañ ko non dañ ko war a criminaliser, moo war a am. Mais malheureusement français yi ñoo nekk ci gannaaw Macky Sall. Macky Sall nag xam nga quelqu'un la nga xamante ni dafa déglu français de trop, moo ñu tardé nii. Il faut que mu bàyyi xel ni non, dafa bàyyi xel tubaab bi de trop.
Macky déggul tubaab. Ok.
Mais Macky Sall Sénégal la jullit la, xam na ni góor jigéen li am na xeet bi nga xamante ni am nañ lóot, yàlla moo leen alak ci góor jigéen. Góor jigéen mi ngi fi am ba léegi, te li koy def mooy tubaab yi ak ñi am mooy léegi nag lu koy dagg mooy ñu criminaliser ko, voté ko à l'Assemblée, parce que pour modifier loi bi amul benn dépense. Parce que man je suis ex mission à l'Assemblée, amul dépense. Bi ñu bëggee criminaliser viol, gis nga facilement nañu ko def. Lii it nañu xeex, waaye nag ay ma la ñaar rek, dama la waxoon sëñ Babacar Sy rek. Lam leen jaral ba ñu loolu doon am, su leen jaral genn wàllam dana am. Nañu xeex ba loolu am. Imaam yi nag man maa ngi wax jeunesse bi sénégalais yi, nañ leen ormal ngir l'islam, nañ leen ormal ngir diine, ndax ñu fa am lu ñu yàlla mooñaale muy diine ak yar ak teggin. Nañu même bu ñuy wax sax di leen critiquer, nit ki mën nga ko critiquer, mais na nga ko critiquer ci li positif, ci ànd ak yar ak teggin. Mais kan naa yenn wax yi may dégg, wax dëgg yàlla man du ma ko wax, ndax man du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, du ma ko wax, du ma sax déglu lu ñaaw. Kon maa ngi lance jeunesse bi ñu bàyyi seen xalaat la ñuy wax, ñii ne seen xalaat, mais Sénégal la muy jugé. D'abord jugé nañu ci élection locale yi ñoom, législative bee des, suñ ko soppiwul législative jotee, mais sama kalaam bi duggee assemblée nationale, mais dañu loi bi dañu ko dindi sànni, criminalisé ko mu jeex takk. Te loolu assemblée ren dafay dem assemblée bu neexee yàlla, Sénégal yi ñoo ma fa yóbbu, diaspora bi ñoo ma fa yóbbu, man maa la wax li loolu maa ngi ci liggéey, maa ngi ci liggéey baax a baax.
Sànq fi may jeexale ci tomb Ousmane Sonko, ndax da nga wax ni jàpp nga ne contrôle judiciaire gi nga xam ne ci la nekk, nee nga dañ ko war a dàkkal, te dafa am luñ ko tuumaal, du ñàkk xëy na procès am ngir deram mën a set. Lu tax nga jàpp ni fi mu ne nii dañu war a teg loolu suuf?
Non, projet moom la ma la waxoon rek.
Waaw.
Xam nga man affaire Ousmane, affaire Adji Sarr sax ak yooyu, man daanaka sax ba ci dugg, parce que loolu nekk la mbir mi xamante ni non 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 lu mu nga xoolal.
Waaw, moom weddi na te ñu bëri jàpp nañ ne maanaam politique moo ci rax. Mais xëy na comme da nga ko tudd te jàpp nga ni dañ ko war a teggil, te ku toog wax dara faaw nu laaj la, ñu bëgg nga leeralal ñu rek yow tey lu ci sa position.
Waaw, xam nga loolu moom.
Parce que nee nga falu na maire, te ku doon maire war nga am ay partenaires, war nga tukki indil sa gox maanaam li leen di jëriñ.
Waaw, léegi nag dafa am lu muy far Sénégal fel wax, Ousmane comprendre na ko, bàyyi leen na yoon def liggéeyam. Loolu bu ko ku ko nangu da ngay koo ko nangu yaa da ngay dee. Bàyyi yoon def liggéeyam, koo ko nangu dee. Affaire bi nañu wootee manifestation.
Te moom position gi mu ci taxawee yow da nga ci d'accord?
Léegi am nañu ay maire, am nañu doole assise politique. Léegi nag bu luy jàllee ba ñu installé assemblée député yi, nañu woote l'Obélisque. Bu ñu wootee nag ñëpp ñëw, ñu dindi fexe mi contrôle judiciaire moom ñu dindi ko. Parce que état moom boo demee moom procès état da ngay perte. Ay procédure état ak ay tribunal de justice ak avocat non ko def da ngay perte. Macky Sall lu mu xam mooy nañ def rassemblement, woote l'Obélisque, ñëpp ñëw, ñu ne nag nañ ko bàyyi, nañu dindi contrôle judiciaire bi. Su boobaa nag Macky doful, dana ko dindi. Il faut loolu nañ ko régler de, galgal boobu nañ ko régler. Te du bu leen man du justice deful, bàyyi la justice bi balaa me. Te li ma la wax ni sama aqulay taal, ndax man li jënduma leen, ndax sequñ dara maa ngi ñoom, mais ay nit ñu honnête ñoo fa nekk, defuñu dara. Léegi ma dégg ñu leen di saaga ak yooyu, defuñu dara. Problème bi c'est Macky Sall, moom moo war a changer, il est temps mu changer, bàyyi galgal yi muy def ak Khalifa Sall mi mu yàqal Karim Wade. Tey foofu naa la ci profité occasion ji.
Non, sama question ci loolu la jëm ci loolu la doon jëm. Mbokk yi, da nga bokk wàllu Sénégal te PDS am ci poids gu am solo.
Non, bokk ma wallu se wallu dama wallu, ànduma wallu.
Àndoo wàllu.
Djibril Wade laa doon jàppale, mais ànduma wallu, waaw.
Djibril Wade mi nga àndal. Waaw, mais ku jàppale Djibril Wade mi bokk ci wàllu daanaka génnoo wàllu.
Wallu waaw, waaw, wallu sax suma deret sa bële la, man Ablaye Wade mooy suma référence, moom rek laa gëm.
Waaw, Ablaye Wade moom laa bëgg a tudd. Gisuñu ko mu ñëw ci élection bi yoon, à distance de suivre locales yi. Wàllu gis nañ ni xëy na am nañ astut, waaye ñoom la ñu bëggoon amuñu ko.
Ñu mel ni sa maire Djibril Wade moom conservé na goxam gi mu nekk. Am na ñu ci bëri ñoo xamante ne ñàkk nañ, parce que PDS quitté ci ku amoon lu ma 100 maire dem ba dese ay loo xam ne motul sax fanweeru maire.
Effectivement.
Est-ce que jotul xëy na Karim Wade ñibbisi ak it Khalifa mi nga tudd, maanaam ñu amnistier ko tamit ngir lii stabiliser réew mi, ndax ñu bëri ñu ngi koy waxtaane? Yow ban gis nga ci am?
Loolu nag ça fait l'occasion damay wax ne Khalifa Sall, Karim Wade, bis bu ñu yaakaar defee seen bopp bii ni Macky def leen grâce, ñu ci erreur. Dañ leen traîner, di leen traîner ba dernière heure yi, ba ñëpp xam ne du ko def, c'est trop tard. Gis nga affaire bi rapport de force la, wàcc terrain bi la, xeex pour la mën dañ.
Mais rapport de force, loo bëgg wax par rapport ak rapport de force?
Mais non, Macky Sall
Est-ce que rapport de force tamit n'est pas synonyme de violence wala bu dee dégg-dégg ma ci am?
non, xam nga bu nee rapport de force, maanaam marche pacifique, ñëpp génn ni ko nag président lii lañ bëgg bu dañ, loolu moo koy dindi. Waaye bu maa ngi leen naa leen dimbali ci loolu nag, ku ci toog jaaxaan defe ne Macky Sall dana la grâce bi lee du la grâce.
Non, analyste politique yëpp, Mohamed Ngoti Thiam, nee nañ Macky fi mu ne nii comme xam na ni lii xeeñ neexul, faaw mu ñibbisiloo Karim, amnistie Khalifa Sall.
Dégg naa sax ñoo xam ne benn loi bu ñu war a wote assemblée nationale pour que crime bu mu fa sa am telle date ba telle date
Ah.
pour dugal ci yenn affaires yi.
Loi Ezzan amoon na fi ay jamono de.
Waaw, léegi xam nga loi bu ñu fi def, loi du loi du ñu ko wote assemblée.
Waaw. Ankay.
Loi mënuñu ko dindi ci assemblée.
Ankay.
Loolu la loi bu mu mën a def su fi jógee ñu soppi loi bi topp li ñu topp.
Yow noo gisee situation bi yow?
Non, dama ne la Wallu aussi, PDS aussi d'une part. Li leen yóbba lii laa leen bëgg leeral tey nga xam ko. Da ngay nekk cëgg mbaa nga nekk guy, waaye nekkoo fii, nekkoo fii du yoon. Est-ce que gis nga benn PDS buy attaqué Macky Sall? Gis nga ko ak li fi Macky def lépp ak conneries yi, est-ce que dégg nga benn PDS bu taxaw di attaqué Macky Sall? Dégg nga ko? Parce que ñu ci bëri guddi gi, bu chaque guddi am na ñoo xam guddi gi ñoo ngi reere Mermoz, mbaxalu, waaw, mbaxalu Saloum.
Déet waay.
Am na ñoo xam ne chaque fin de mois président daf leen jox xaalis ci fonds politique yi. Dama lay wax lu am na ci xaalis bi nga xam ne accès ci man, accès na ci man. Dama ne la boo gisee PDS yëpp amul kenn kuy jug naan yaa ngi attaqué Macky Sall ci li nga xam te ni baaxul ci askan bi, gisoo ko li mal ba kenn. Parce que président daf leen nax, mooy sama frère ngeen, sama waay ngeen, Ousmane Sonko bu faloo ñun ñëpp lay tëj ci kaso bi, tel tel tel.
Maanaam comme li am ci mburoog, comme li amoon ci mburoog soow bi quoi.
Yooyu leen leen gëmloo, loolu leen gëmloo, jox leen ay jàpp chaque fin de mois dañu am na ñoo xam am nañu lu leen président di jox ci fonds politique am. Parce que loolu sax moo war am. Pourtant war nañu jox Ousmane Sonko, parce que loolu dañu ko war a wote ci assemblée nga xam te ne fonds yu appui yooyu ñuy defal parti yi, loolu dañu ko war a wote ci assemblée nationale ba nga xamante ni comme ni ñuy defee aide à la presse, noonu la ñu ko war a defee aide bu nga xam day jëm ci parti politique yi. Mais tey Ousmane Sonko xam nga joxuñu ko dara, te pourtant am na ñuy jox si, am na ñu jox ñuy jox ay moyens ci chaque fin parti yi mag yi dañu amee
Est-ce que laaj na ñu jox ko? Est-ce que laaj na tamit ñu jox ko?
jox, laaj nañ jox kan.
Est-ce que moom laaj na? Da nga ne man Ousmane jox ñu ko dara, mais est-ce que tamit il a été demandé?
Non, loolu dañ ko waroon wote assemblée nationale, mu nekk li nga xamante ni du nekk ku ma am ndey ku ma amul ndey, ñëpp ci war a yem. Aide boobu l'argent contribuable des Sénégalais la ci war a am. Mais PDS loolu la ñu yóbbu lii. Nit da ngay dégg da ngay ñuul maa nga weex, waaye ñuuloo weexloo. Sénégalais gis nga Ousmane Sonko boo gisee ñu àndam dafa radical, li mu ne dafa gëm, te nee naa koy ñaan nag dama koy dimbali bu mu mës a toog ak Macky Sall même bu créé di.
Jot naa ay xibaar, nee nañ bañ na ko. Mais jàppoon ne war na mën a nekk premier ministre ci gouvernement bu bees gi ñu jëm.
Dama la bi même ay dama la même bu créé ay gouvernement d'union nationale yëpp na bañ.
Ah.
Fi mu toog nekk nii Sénégalais,
Waaw, jot naa, xam naa ne bañ na, mais ndax jàppoon ne ak idée yi mu porté ak lii mu jot a tegagum te mu dal sa xel te nga jàpp ne loolu li gën ci Sénégal, est-ce que jàppoon ne war na mën a ñëw dugal loxoom ci gouvernement gu bees gi ñu jëm?
dama ne la dama ne la bis bu ko defee ñàkk Sénégalais yi luy daan luy jëm suuf nga ci yaa ngi daanu ba di jox la jaas nga ci jàpp mais ci suuf nga jëm.
Waaw. Waaw. Déet waay.
Bu ci duggee rek dana ko rëccu. Na radical ci li mu nekk rek. Sénégal gëm nañ ci loolu na ci nekk ba keroog élection jot Sénégal décidé. Mais bis bu duggee ci créé mais Idrissa Seck lu tax ñu rey ko 2007? Idrissa Seck élection bi moo ci loxo.
Idi dégg naa ne keroog dañ ko yuuxoo Cees, yuuxoo yu metti.
Waaw, benn foofu nag vraiment wax dëgg yàlla.
Ndax jàppoo ni mburoog soo bi tamit nekk na entre guillemets trahison?
Non, man moom dama ci jëlee stress parce que Idrissa Seck wax dëgg yàlla suma grand la, ndax deret Kajoor Kajoor Thiès wax ne ci man Kajoor Kajoor.
Da nga ko ñeewantal wala da nga ko yërëm wala lan?
Waaw, dama ko ñeewantal, wax dëgg yàlla mérité wul lii. Mais nag xëy na lépp.
Mais est-ce que jëful tamit li ko yóbbee lii?
Waa lépp, waa non, c'est lépp aussi mooy Idrissa Seck cat la, ñaanu cat la am mooy Idrissa Seck dafa nawlul kenn. Idrissa Seck dégluwul kenn. Mën na ñëw Thiès ba dem du seeti kenn, du wax ak kenn. Problème Thiès intéressé tu ko parce que Thiès maa ko moom, maa ko moom. Te loolu man yii yëpp damay daan toog, man du ma nga Thiès saa ma toog ak ñoom Cheikh Fall Mbaye, Abdou Ndiaye, ñëpp loolu la ñu ma wax. Idrissa Seck day ñàkk élection yi man yéex yàgg, mais man ma su ma gëm loolu parce que Idrissa Seck wax dëgg yàlla warul woon ñàkk Thiès. Métti na sama xol nag Xëy na ànd ma ak moom, mais metti na ma parce que xam naa yéene bi mu amoon Thiès, xam naa lu mu def Thiès, met neexuma wax dëgg yàlla.
Yéenoo ko woon ni quoi, ah yéenoo Ok.
Li ko indi nag mooy ñàkk déglu nit, ñàkk nawloo nit. Et puis yaa ngi ànd ak ay nit présidentiel ba ñu gagné ba ñu perte. Yi njëkk yaa ngi négocier 15 mois te waxoo ko say ñi nga àndal. Te xanaa booy négocier sax war nga wax ak ñëpp neen nañ toog. Président lii la ma proposé, ndax d'accord ngeen? Bu ñu nee d'accord, buñ d'accordul nga xam ne wàccee nga ak ñoom, bu la neexee yow nga demal sa bopp. Mais am lu ñu jekki-jekki rek ci jégal cool marché bi rek ñu di dem na sax, loolu ko indi li, mais yéene ma ko nag, wax dëgg yàlla sama grand la.
Mouhamed Ngoti, di nga dikkaat ndax li ñu war a wax xëy na waxtu weenu xoj. Bu dee am na loo xam ne fàtte naa la ko laaj te nga bëggoon ko wax ci réew mi wala te nga jàpp ni xëy na partagé ko ak ñi lay teewlu dina doon lu gën ci réew mi.
Waaw, man daal li ma soxal tey wax naa ko, waxaat naa ko. Ñoo ngi jëm ci élection locale et législative.
Législative yi.
Génn nañ ci local bi. Gars yi sëgg nañu, nee nañ sëgguñu. Mu ngi suñu kanam. Danañ pousse élection yi, am nuñ ko pousse comme 80 cent, parce que 80% ku am doo pousse élection. Élection nag xam naa dañ ko pousse, waaye maa ngi lancé appel jeunesse bi. Nañu wut seen ay carte. Nañu xam nga nag damay mere jeunesse sénégalais yi. Heure bu ñu ubbee pour carte, mais non non yi ñuy def non voté.
Mais est-ce que jeunesse bi tamit du dañoo gedd ci façon politique gi fi nekk, dañoo gedd ci nguur gi fi nekk?
Mais ñooñu déedéet, non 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 non, c'est un bon sénégalais day am carte, day voté.
Ok.
Li la naqari nga wax ko, li la metti nga wax ko. Léegi nag ñoo ngi jëm élection législative. Dama bëgg ñu bàyyi ko xel. Nañ bàyyi li ñu daan naxee naan nit ki boo ko falee te jox ko assemblée du liggéey. Loolu c'est pas vrai, loolu wees nañ ko. Nit ki boo ko falee jox ko président ba pare, même Ousmane Sonko tey bu faloon 2024, nañ ko xañ assemblée, nañ ko jox opposition bi. Léegi nag il est temps. Su ko defee boobaa nag léegi dañuy diisoo.
Ok.
Léegi nag day gën a neex ci réew mi, day gën a baax ci, dañuy diisoo. Président indi proposition projet de loi, ñu toog waxtaane ko. Du am incident, du am dara, dañu toog waxtaane ko ba ñu xam lii mooy njëriñ Sénégal, ñu def ko. Mais ni ko fal ko assemblée bi def lu ko neex, te assemblée lu ñu war a contrôler la, parce que assemblée kay ma wax la ñaar.
Mais Ngoti, dafa mel da nga xiifa dugg assemblée de, lu xew?
Non, ren moom bu neexee yàlla suñu borom, li ma liggéey ci réew mi,
Ah. Lan moo la déranger ci assemblée? Parce que boobu ba tey yaa ngi naan assemblée te pare nga taxawal sa kuréel ngir maanaam.
assemblée bi moo gën a yées ci assemblée bi fa sa nekk, moo gën a bon ci assemblée bi fa sa nekk. Dama lay wax lu wóor, assemblée bi amul njariñ. Assemblée bi xeex, xuloo, werante, loi bu fa jàll dafa mel ne sax opposition amatu fa njariñ. Loi bu ñoree jàll amul sax, doo gis sax léeg-léeg sax nit nekk benn bokk yaakaar sax ni loi bi tel tel tel, même loi góor jigéen ñëpp a ci waaf. Même maa ngi dégg Zator AF, mais Zator dégg naa ilma am na day jiite juma, ñu laaj télé bi affaire góor jigéen, dama ci wax. Man de dama ci wax, góor jigéen dafa araam ci réew mi te duñ ko nangu mu am fi. Suñu criminalisé lu ñu loi bi, bu ñu ko criminalisé wul, suñu doom yëpp ay góor jigéen la ñu doon. Am na ñu fi jàppoon kaw la ñuy sëy, alliance contre nature ñuy sëy. Yooyu yëpp li koy mën dindi mooy ñu defar loi bi ba mu jekk, voté ko. Képp ku ñu gis ci loolu dañuy arrêté, tëj la 10 ans. Suñ ko defee rek mu jeex. Mais tant que lu amul, fi ñu jëm, suñu doom yi fi ñu jëm baaxul. Te góor jigéen yi ma yàlla ci yàlla ak franc-maçon yi bari na trop ci réew mi. Yàlla na ko yàlla jeexal na, mais li koy jeexal na du ay ñaan, ay wax. Nit ñoo am beneen taxawaay xeex loolu mu jàll. Loolu rek laa gis ni suñ ko defee moo gën ci réew mi. Suñ ko deful nag fa ñu jëmee, fa mu jëm ak suñu ndaw ñi baaxul ak suñu doom yi.
Mbokk yi, miin ngeen ko ci Franc Parler, muy Mouhamed Ngoti Thiam, nekk njiital mouvement googu ñuy wax Macky moo ñu doy, te itam nekk responsable politique APR ca Biscuiterie. Moom moo nekkoon sunu ganu tey gi ngir sëkk ak moom waxtaan ci tomb yooyu nga xam ne booba tey ñu ngi ci doon ànd ak moom. Di leen doon jéggalu tamit ndax liggéey bi léeg-léeg moom mooy demee noonu ci souci technique yi nga xamante ni sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa àndal ci wàllu réalisation, muy seet naa Alioune ca régie ba, ànd ko ak Abdoulaye Seck, di leen koy masaw ndax Sénégal moom du taay di ànd ak yéen ci li jëriñ askan wi, di ko fi waxtaane ak foo mën a bokk, ndax li ñu intéressé mooy réew mi dee benn bopp te kenn du ko xar ñaar, te ku ci nekk boo ci amee sa xalaat war nañ ko fi mën a tànn waxtaanee ko ngir liy jëmal réew mi kanam. Nee naa ndax amul woon lu ma la fàttee laaj te boo ko waxee xëy na du ñàkk mu doon njëriñ ak fi ngay tëjee tàggatoo gaay.
Waaw, leen laay waaw, leen laay tëj daal mooy Barthélémy Dias.
Barth, le nouveau maire de la ville de Dakar, dafa am loo ci bëgg a wax?
Waaw, le nouvel de Dakar. Waaw, xanaa dama koy souhaiter bonne réussite ndax am naa ci moom yaakaar.
Ndeysaan. Ok.
Ne wax naa ko ku jub la. Boo gisee bi ñu koy woo ci yoon ma ànd ak moom.
Ñu bëri pourtant, ñu bëri moom dañ koy naan dafa Barth dafa bëri fitna, Barth dafa mën a wala yow.
Waaw, xam nga boo nekkee nga Ousmane Sonko mel woon nii, dafa Ousmane dafa seetlu ay jamono ba mu naan Ousmane dafa nooy nepp. Mais boo nekkee ay wuyu, il faut nga radical, il faut nga xeex. C'est-à-dire Barth dafa nekk ay wuyu, il faut nga xeex, il faut nga doon wuyu.
Pour mën a génn ci saa bu nit gàddu yot gàddul yat. Nit bu gàddu yot gàddul yat. Barth dafa xam gars yi lii mu def moo leen may lii. Ousmane Sonko li mu nekk yoon bi mu nekk nii moo ko may lii. Rapport de force ak ñeme waa ji moo ko may lii mu am. Barth nag wax naa ko ci sama sortie passé. Li tax ma souhaité woon mu nekk maire de Dakar. Xam nga Sénégal zone stratégique la bi nga xamante ni ci Afrique.
Ah, kon yow li nga yàgg souhaité la woon maanaam Barth nekk maire de Dakar.
Non, liggéey naa ci, man kay dama ciy liggéey. Sortie kay mi ngi nii, dama ciy liggéey. Wote wala askan wi laa woteel maire de Dakar. Djibril Wade laa woteel commune Biscuiterie. Man kay dama ciy liggéey, liggéey naa ci lu bare bare kay, ñëpp dégg nañ ma. Déglu nañ ma. Damay sant Yàlla, li ma bëggoon am naa ko. Te xam nga lu tax Barth bu war a nekk ville Dakar? Senghor lu mu nekkoon catholique, mu nekkoon président Sénégal. 5 % c'est des catholiques, 95 % c'est des musulmans, ñu fal ko. Mu nekk li nga xamante ni tey Afrique ñëpp ko doon rafetlu.
Ndeysaan.
Parce que Afrique boo gisee li fi am mooy entre jullit catholique, jullit catholique, xeex ak yooyu yenn pays ay Nigéria di reyante. Léegi loolu dafa permettre woon Sénégal yi ñu jël importer loolu ci Afrique ba ñu bëri sax loolu moo wàññi lu bari ci Afrique. Tey bu ñu jëlee Barthélémy Dias di un catholique, ñu jël ko def ko maire de Dakar. War na ne les Africains xool leen ci li Sénégal def. Yéen ñi reyante naan entre jullit la catholique, xool leen ci Sénégal. Un catholique ñu jox ko 5 % c'est des catholiques, ñu jox ko maire ville de Dakar, te ville de Dakar mu amee doole. Loolu dama ciy bég.
Leçon la.
Waaw, leçon la bi nga xamante ni maa ngi lancé appel Nigéria ak Afrique. Ñi nga xam dañu nekk ci entre jullit chrétien ñu bàyyi loolu. Parce que ay nit mën nañoo dëkk ku ne di pratiquer sa diine.
Ñu jël exemple ci Sénégal. Kon mën nañ jël exemple ci
Ci Sénégal. Te loolu bëgg naa it Sénégal ñu communiquer ci.
Maanaam mbir du mbiru waaso, du mbiru diine.
État Non, bëgg amul, bëgg naa Macky Sall di ci communiquer. Ne ah sama nit sama dëkk gis nga catholique la ñu fal 5 % ville Dakar, loolu Macky na ci communiquer, na ci bari di communiquer. Loolu laa souhaité woon pour ma Barth toog ci maire Dakar. Te it projet bi am Khalifa Sall amoon tey dana ko yeggale, te Khalifa dana ànd moom yeggale ko.
Daanaka Barth falu mooy Khalifa falu na rek.
Benn la rek léegi.
Ndax histoire joxul foofu dëgg Khalifa ci liñ ko xañoon. Ba Yàlla dogal ki falu tey di ndawam.
Mais ñi war Khalifa Sall rek ñaara ci mucc, te kenn gi sax li tax mucc muy Alioune Ndoye. Alioune Ndoye même bu ànduloo taxaw Dakar day gagné parce que dafa liggéeyoon. Ki ci des mooy Jean Baptiste Rocher, te Jean Baptiste Waaw, chrétien la, mais ni ku baax la aussi, ni ku ibbeeku la, daanaka jullit di sax ñoo gën a bëgg catholique yi.
Grand Dakar.
Loolu aussi fierté la. Loolu ñaar ñi loo tax ñu rëcc, mais ci des kenn rëccu, ñëpp daan nañ. Moussa Sy Parcelle, dama ci sant Yàlla ndax xeex naa ci ba tàyyi. Vidéo yi sax envoyé naa ko fa ñu koy partagé. Un traître nga xam war na Ablaye Wade ak Pape Diop, war na Khalifa Sall, tey Macky Sall jël, te Macky Sall da ko doon démarche ay jamono de, xam naa ko mën a yónni. Di ko démarche, di ko démarche, mu bañ ba Yàlla def tax mu nekk taxaw Dakar fal ko mu nekk maire. Macky bàyyi ko ba dernier ba mu demee xam day ñàkk, ci la Macky négocier moom mu ñëw aussi ñu jox ko conseil d'administration. Pourtant man lu ñu ma defal xanaa kuy jël nga Macky Sall benn problème.
Mais est-ce que tamit nit ñi duñ ne xëy na poste nga bëggoon, privilège nga bëggoon, teraanga ya nga yaakaaroon maanaam ci Macky, gannaaw amoo ko léegi da nga ciy xëpp kaani.
Déedéet. Sëñ bi, su ma nekkoon ci Macky Sall sax lii du ma ci ànd. Xëy nag su ma ko mën wax ci biir néeg danaa ko wax, comme mënu ko wax ci biir néeg ma wax ko ci biti, noonu rek la demee.
Kon tey sa message, Macky ngi lay seetaan, réew mi ngi lay seetaan, balaa ngaa tàggatoo sa message à Macky Sall tey lan la?
Ah, li ma koy digal na la ma waxoon démb na ko dëggal, na ko wax mu ñëpp xam ni Waaw, na ñëpp xam ni la ma waxoon, parce que Sénégal dafa weesu ay su ma waxee lii sama parti tas.
Fa la ñuy tàggatuwaale.
Non, non, pays tubaab yi mais dañuy xam ne diw mooy sama candidat, su boobaa ñu préparé wu, parce que fekkoon defal na la mu war a def. Amadou Ba xëy na mu fi nekkoon su ko doolee loon jox ko parti bi, mais ñu xam ne kii mooy candidat su boobaa, mais du am problème. Mais du ma wax nii, du ma wax lii, mais loolu sëñ bi yooyu dañ ko dépassé. Dinaa préciser ni du ma dem élection, su ko defee moo gën ci moom. Su ko defee parti bi waxtaan seen biir, ñu bu ñu waxtaan seen biir am ku ñu jiital benn bokk yaakaar, yenn parti waxtaan seen biir, ku ne xool mën wala moo xalaat ci parti bi propose que benn bokk yaakaar bu ñu ko nangu xëy na bu ko nangul xal, mais nag du ma nii oui ou non. Sëñ bi yooyu ay caaxaan la. Maa ngi koy lancé appel, na teg loxo, na teg ci suuf troisième mandat, ndax réew mi bu tàkkee du ci mucc. Tey maa ngi koy profité di ko wax ni na baalu ak Ablaye Wade, na ko seeti. Wax naa ko, waxati ko.
Non, juboo woon nañ Masalik.
Dama ne la na seeti Ablaye Wade, waxtaan ak moom, baalu ko àq, jéggalu ko. Su ko defulee ah lu ko lu ne mën na ko dal ci 2024.
Fi ngay tàggatoo.
Parce que Ablaye Wade nitu Yàlla nga xamante ni ku baax la, ñoo ngi ñaan tamit Yàlla may ko wér, ndax Ablaye Wade rek laa bëgg, moo ne suma xol.
Dëgg.
Xëy na su ma rek xeex ba Macky falu sax du ma neexuma ndax ñi ko waroon, mais Ablaye rek ne sama xol. Ablaye bi mu wàcc, jour bi mu wàccee, bi ñu ko wàccee, bi mu dem point 1, maa ngi woon ci oto yi, maag Aliou Mbengue géwélu Ablaye Wade, Macky Sall ñoo bokk oto, ñoo dem doo point 1.
Fooy tàggatoo?
Bi ñu koy tertu aussi maa ngi fa woon, mais teewul maa ngi sama parti ndax man damaa ñëwee péete. Maa ngi dolli santaat Yàlla, di sant sénégalais yi, di sant diaspora bi, ndax ñëw may déglu fi ne ni ay millions personnes may déglu.
Ñëpp dañ ma gëm, fu ne lañ ma ñaanal, ku nekk ak may saluer, ku nekk ak bëgg sama téléphone di ma xam pour xam ma. Loolu li koy lu ma koy indil mooy gëm ni dëgg rek am solo, ànd ak nit ku dëgg, di ko jàppale, di ko xeex la ci dëgg, muy Ousmane Sonko.
Ne nga naay wax Seydina Ousmane Sonko.
Waaw, Seydina Ousmane Sonko Noreyni.
Noreyni.
Na ko Sénégal yëpp jàpp. Jeunesse bi nag, seen destin mi ngi seen loxo. Destin réew mi, li gën ci réew mi ngi ci Ousmane Sonko. Man nag dinaa jël 200 participer ko ci 500 yi, dinaa joxe ñaar maag sama doom. Xëy nag divorce la, amaguma soxna.
Ñaar xanaa Noreyni gi moom ci Noreyni bi ba tey.
Waaye su ma amoon soxna Waaw, Seydina Ousmane Noreyni, dinaa participer téeméer téeméer maag sama doom ci participer ci combat 2024. Na ko Sénégal yëpp jàppale, wut ay moyens jox ko, parce que Afrique wala Sénégal, parti yu bare ay lobby ñoo leen daan jox financement. Moo tax bu ñu toogee rek la ñu bëgg lañ koy def. Mais Ousmane Sonko, ay Sénégalais ñoo doon cotiser téeméer téeméer. Am na sax ay jamono ministère di ko gàllankoor, waaye génn na ci, parce que ba Obama bi mu falu dafa laaj téeméer téeméer, xam nga $1, gars yi dajale ko, moom la campagne. Ousmane Sonko te laaj na ko, gars yi jàppale ko, parce que ñu jox ko moo gën góor jigéen ñi jox ko mbaa franc-maçon yi wala occidentaux yi. Tubaab bu la joxee seen ay moyens, mais dafa am lu ñuy wax ak yow. Dañ la jox mooy doy nag, dañ la boole ak seen homme d'affaires yi fii, jox la mooy doy.
Maanaam askan wi, yéen bu ngeen ma joxee seen xaalis, di ngeen ma mën a exiger li ngeen bëgg.
Effectivement.
Kon ñële bu ngeen bàyyee ñu jox ma, ñoom ñoo ñuy imposer la ñu bëgg.
Te ñii ñi ko jox seen téeméer téeméer, duñ ko imposer dara, luñ ko loolu doxalal réew mi ci dëgg. Moo tax man sama téeméer na bokkuñu parti nag. Waaye nag dinaa participer parce que xam naa ne njariñ Ousmane Sonko.
Ëllëg it ci biir mën nga ko rejoindre, ngeen ànd liggéey réew mi.
Bon, on ne sait jamais, parce que en politique moom man dama nuyu mu déet.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Mu nekkoon Mouhamed Ngoti Thiam, responsable politique APR Biscuiterie, jiite mouvement Macky moo ñu doy, moo nekkoon sunu gan. Di jaajëfal Seydina Alioune ci xarala gi, mook Abdoulaye Seck. Seen mbokk yaa Moussa Camara moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje yeneen jotaay ak beneen gan ngir liy jëmale réew mi kanam.